Alhamdulillahi may tàmbali way Seex As Barama gaynde l'islam. Alhamdulillahi may tàmbali way Seex As Barama gaynde l'islam. Borom mu am mu am, borom du am du am, Seex As Barhama gaynde l'islam. Seex As Barham, Sénégal yi xam nañu la, yaay borom mu am mu am, borom du am du am, Seex As Barhama gaynde l'islam. Seex As Barhama waay Seex Tijaan, Seex Tijaan topp na la léegi ma ngay baawaan. Damal ba Afrique am mboolem réew yi xàmme nañu As, lu mu wax mu bur Yàlla def ko. As Barham gaynde l'islam As.
Ndamal sëriñ mooy def ay résultats, ndamal sëriñ moom mooy def nit ñi di gis, ndamal sëriñ moom mooy wax lu nit dul teggi. Cheikh As Barham, borom li jaabam, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, borom alamin, borom réew mi, borom asraar, mën naa ni ndam la amati ci kaw Sénégal. Ndax lan? Coupe d'Afrique bi ñëw na, dëgg la, def na ci ay jéego bañ ne alhamdulillah, mu génn defal ñu ay révélation ci lamb Modou Xarañ Lo digganteem ak Sa Thiès, yamu ca, waaye defal ñu ay révélation diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, le premier ministre. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Cheikh As Barham borom li jaaba, tey li tax mu génn mooy ay révélation jëm ci li xew ci réew mi, mooy borom ñaari tur yi. Coow li bari na, ñu jàpp ci ku ne, enseignant, traiteur, jàpp ci sax ay technicien, jàpp ci agent Sénélec, jàpp ci As Xasida, As John. Mu nekk surprise ci askanu Sénégal gépp. Cheikh bi ne damay retracer les faits, wax leen lu nit ñi dul xam. Ma ne ko mbër mi kan lay doon? Coow li may dégg kan lay doon? Influenceur bi ma ciy dégg kan lay doon? Mu ni ma boo ma toppee da nga xam la may wax, waaye boo ma toppee naa la jox secret bi nga xamante ne bu ko Sénégal defee naat la ñuy def ba faw, ndax ci xam-xamu naat laa lay waxtaanal tey. Dinañ waxtaan ak moom ci làmb yii di ñëw, diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne moom mooy Ada Fass, diggante Liss Ndiago ak Diop 2, waaye diggante ki nga xamante ne moom mooy Siteu ak kii di Gris Bordeaux. Dana ca wax lu am solo la daan Modou Xarañ Lo sax, danañ ca waxtaan ak lay daan ki nga xam moom mooy Sa Thiès, Franc, ndax moom mooy mujjee trophée bi. Lépp dana leer tey ci biir émission bi. Dañ koy bàyyi Cheikh As Barham borom li jaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, borom alamin, borom asrar, borom révélation, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah, nuyu nañ la.
Alhamdulillahi bi nixmatu tattumu saali xat wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulullahi. Excellente journée de vendredi, que Dieu nous accorde une protection, une ouverture, gaieté d'esprit, une convivialité familiale, de paix, de réussite et de joie. Que le Seigneur vous protège du mal de Lucifer et des compagnons. Que le Tout-Puissant vous éloigne de la division et des colonies. Que Dieu nous bénisse. Bonne santé, longue vie, union des cœurs, qu'il nous préserve, nous pardonne nos péchés, qu'il nous guide et nous facilite, qu'il nous protège, bénisse nos foyers. Yàlla nañu yàlla may yàlla.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla nañu yàlla may yàlla.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla nañu yàlla may yàlla. Rabbana atina fi dunya asanatan. Dafa gudd, waaye saar ba am na njëriñ, ndax maa farax naa fi kitaab min shay'in. Ba nga xam ne gërëm naa yàlla, maa ngi gërëm sama sëriñ ba Seex Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, ne jërëjëfatee Seex Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfatee Seex Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfatee Seex Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, xatmil wilayatu Muhammadiya, ki nga xam ne moom la maamam joxoon salaatul fatiha, jox ko ci joxoñ gu leer, mu wër fanweeru sëriñ at ñett. Mujjee ci tarixa tudd xalwatu. Ba mu demee jaxaratan, maam ja jox ko salaatul fatiha, muy mboot ak secret. Gërëm naa seex mi nga xam ne mooy xaatimil wilaayatu. Ba ma jógee ko ci Seex Ahmada Tidiane Serif nag, jëm naa ca ki nga xam ne mooy Yàlla ca yàllam ja.
Li Sénégalais xam mooy VAR, li Sénégalais xam moom mooy wax lu dul dañ, li Sénégalais xam moom mooy teg bët li ñuy wax. Moo tax damay indi lu jëmmal, lu dëggal li nga xamante ne moom la ñuy wax.
2026 dina bëri ay mariage yu célébrité, Lamine.
Waaw.
Dafa amoon ay jamono moo xool la ne la.
Waaw.
2025 dana bëri ay célébrité yuy am soxna ak yuy am jabar. L'histoire m'a donné raison. 2026 mooy ëpp.
Mooy raw célébrité yi takkante.
Beneen góor jigéen bu ñuy jàppaat.
Waaw.
Muy jur beneen polémique.
Waaw.
Ba àddina bi yëpp di téye seen gémmiñ parce que kenn mos ta yaakaar ne ci góor jigéen la.
Ndeysaan.
Bu léegi 2026 bii nii, bu bëri bi jeexee ba jàpp 2027.
Surprise. Waaw.
Di nga gis fi roi bu bees.
Ah.
Bindal li, roi bu bees 2027.
Roi bu bees.
Dama ko gis benn.
Ci at mu bees.
Ci 2027 bi, roi bu bees dana am fii, roi des arènes bu bees. Li may wax nag, dañ koy bind ba daj ko, Lamine. Parfois bu ma toppee wax ji dëgg-dëgg sa wax, gars yi dañuy comprendre.
Waaw.
Célébrité yi.
Ñi siiw ñi.
Nañ moytu. Célébrité yu bëri dinañ dem kaso. Boo xoolee 2026 dana bëri ay mbir yuy feeñ ci xat-xat ci wàllu.
Soxna si.
Waaw, allo.
Allo, salaamaaleykum yaay booy, noo def?
Maaleykum salaam. Kooku kan la, Lamine?
Man la Lamine.
Waaw Lamine, na nga def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Yaa ngi en direct ci Allô Sénégal.
Waaw, sama xarit, sama soppe. Na nga def, ça va bien?
Ça va, ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah yaay booy.
Alhamdulilah.
Naka nga def ba yaa ba naka bitim réew, baa ñu ngi ci jàmm?
Waaw, bitim réew maa ngi, ñu ngi ci jàmm. Actuellement ñu ngi fa France.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Kon est-ce que mën nga ñoo dikkal ci ñaar ñetti kàddu ci sa diggante ak cheikh bi ak seen jëflante ak la mu la defal?
Waaw, cheikh bi de, vraiment su may wax ci moom fii ba suba, vraiment duma xaddi, parce que cheikh bi nekk na koo xam ne kii baax na, yaareme na. Vraiment nit ku baax la, nit ku am kóllëre, nit ku xam nitu démbam.
Ndeysaan.
Man ba ma sama doom booleeg moom, sama doom dafa nekk Italie, wax fa dëgg Yàlla, boole ma ak moom, mu ne ma yaay, ma ne ko ah, mu ne ma vraiment sëriñ bu baax koo xam ne kii Dakar la nekk daal, vraiment bëgg naa nga jël numéro am. Mais ba ma jëlee numéro am, ba ma jëflanteeg moom, fekk sama doom war a def examen bac, kenn ki ma doon ko pare déposer pour Angleterre.
Ndeysaan.
Ma oo As, ma ne ko ah As, mu ne ah, man tama daan ne ko man de sama doom boole na ma ak yow, léegi ma bëggoon daal ñaari mbir. Sama doom pour nga xoolal ko pour affaire tukkeem ak affaire kenn ki rakka ji pour affaire examen bi.
Ndeysaan.
Mais wax fa dëgg Yàlla daal, ba mu ma defalee seet ga.
Waaw.
Gis naa ci sama bopp.
Gis na la.
Wax fa dëgg, waaw, macha Allah. Dafa man ni bal.
Waaw.
Cheikh bi, nit ñi dama bëgg ñu gën a xam kuy cheikh bi, parce que nit la koo xamante ni kii, macha Allah. Lépp lu mu la wax suba ba ngoon jot, seetal la ko, xool ko. Boo ci tegee yoon rek, sarax yi mu la wax nga defee ko na mu la ko waxee, da nga ciy gis sa bopp. Man daal ba ma waxee pour affaire sama doom ba waroon dem tukki, fekk boobu maa ngi koy pare déposer.
Waaw.
Mu ne ma sarax yii def ko.
Waaw.
Wax fa dëgg Yàlla, dañ ko may d'office ba ma nga Angleterre actuellement nii.
Alhamdulilah.
Kenn ci itam war a def bac, mu digal ma sarax. Ba ma ko defee, macha Allah, xale bi am mention très bien.
Macha Allah.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, man mii wax fa dëgg Yàlla, sama borom kër nelaw na. Ma toog, macha Allah, presque 7 ans, 7 ans jëm 8 ans yooyu.
Waaw.
Ma ne ko ah As, jigéen de taaram mooy sëy. Ma bëggoon nag nga ñaanal ma, macha Allah daal.
Waaw.
Dama bëggoon daal am ku may wettali daal.
Ndeysaan.
Mu digalaat ma sarax. Sarax ba ma ko defee.
Waaw.
Dama sarax bi sax dama laata def. Dama toog lu yàgg doon ko testewaat, doon ko waxaat pour mu xoolalaat ma. Mais ba ma xoolalaatee, waxaat ma, waxaat ma encore la même chose yi, même sarax. Mais ba ma ko defee, macha Allah.
Waaw.
Affaire yi daal dafa mel ni bal, dama si gis sama bopp, macha Allah, ba actuellement Yàlla may na ma borom kër.
Macha Allah.
Ah, maa ngi si buum.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, dama bëgg nag nit ñi gën ko bàyyi xel. Te xam ne ni macha Allah, Yàlla moo ñu ko wàcceel. Mu nekk ku baax, ku yaarame, ku am xam-xam. Macha Allah daal, dama bëgg daal nit ñi gën ko bàyyi xel daal, ak gouvernement bi ñëpp daal nañ ko bàyyi xel daal. Macha Allah, kontaan naa si moom.
Kontaan nañu bu baax ci yow, yaay booy. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu. Li olof naan wax day tingom seede.
Dëgg la.
Mooy lii, ndax da ngay jëflanteeg nit, mu gis ci boppam, forcé ne dafay génn émission wu wax. Lii nag du ñëpp ñoo ko mën.
Dëgg la.
Waaye buñ demee ba tey nit ñi di ragal a wax.
Dëgg la.
Dafa am sëriñ yoo xamante ni dama naan ñoom ñoo yàq métier mi.
Dëgg la.
Waaye sëriñ yu mel ni cheikh bi, ñi ngi ci métier mi, ñi ngi ci liggéey ba léegi. Am na keneen koo xamante ni du ñàkk buñ ko mënta jot, vocalam la ñuy dugal. Ndax dafa am loo xamante ni nee na dañ fa koo jëflanteeg sëñ bi, te faw ma wax ko tey ci émission bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Damay ragal lim ñu yàgg a topp, bu waxul tey ci émission bi, damay ragal sax mu jàpp ne ci man la. Waaye sëñ bi, ñi ngi lay woo, xam naa yaa ngi ci leneen, waaye xamal ni sa vocal bi danaa la ko dogalal incha Allah ci biir émission bi. Cheikh bi, damay ñëw ci vaar yi la nga waxoon, ñëw ma ñëw ci sa diggante ak sa client yi, la ngay wax, la ngay jëflante ak ñoom, ñu ciy teg seen bët, ñuy am ay résultats. Mu mel ni sax dama naan famille la, sa diggante ak ña ngay jëflanteel.
Macha Allah, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon. Yàgg nañ di wax, yàgg nañ di jëf, waaye nit ñi nag, Lamine, actuellement commencé nañ di comprendre ce qui se passe réellement quoi.
Waaw.
Naxaate 3 weer la. Naxaate gën ngaa bëri 3 at la.
Yàggul.
At, weer wala at.
Waaw.
Ma nga tàmbalee. Ñaareelu weer bi ñu la gëmee, wala ñaareelu at bi ñu la gëmee, ñetteelu at bi ñu la ñëpp bàyyee. Lamine nag, ñu ngi bëgg a yàgg ci mbir mi.
Yàgg na de.
Yàgg na.
Ay at.
Te bañ fi nee ba léegi ba tey, macha Allah. Day wane quintessence su jëmmu doomu aadama, Lamine.
Waaw.
Ci Yàlla doole gi mu ko may. Ndax jëmm Yàlla boo ko xamee te muy aqiqatan dëgg ci yow, da ngay nekk borom wilaayatu.
Allahu akbar.
Te Lamine, taxaw naan yonent laa, amatul.
Waaw. Déedéet.
Buntu nëbboot yi yonent Yàlla Muhammad tëj na ko, kastara ko, jeex na, amatul.
sallallahu alayhi wa sallam
Waaye wilaay, buntu wilaayatu nag, dafa tëjjeeku te mat na sëkk.
Waaw.
Nubuwatu amatul, wilaayatu tëj na. Ñu koy nekk ci wilaaya di ko joxe.
Waaw.
Mooy ñi fi jëkkoon di fi nem. Wilaaya boobu dañ koy donnante. Wilaaya jox morom bi.
Waaw.
Kooku yor na wilaaya, doon na wilaaya, jox ko morom bi. Loolu nag li la koy may mooy nga taxaw ci raxmaan, maqaama raxmaan fasal bihi kabira la raxmaan fasal bihi kabiran. Nga gis góor Yàlla mu tarbiya la ba nga yegg ci yoonu Yàlla.
Waaw.
Ndax tarbiya dafay tax nga xam sa borom, xam sa bopp.
Waaw.
Te damay faral di wax benn wax ju xaw a am solo. Maanaam naaju démb du wool fóotab tey.
Mënta ne.
Naaju tey rek ay wool fóotu tey.
Waaw.
Maanaam wal yu maasi nit ñi jamono, ñoom rek ñoom ñooy jox nit ñi seen sàkkutéef.
Waaw.
Te boo tarbiya ci yoon te ma jaar fa ba nga yegg ci ëwal aaxir zahir baati, ndax Yàlla, Dieu a dit: je suis le premier, maa njëkk.
Waaw.
Je suis le dernier, maa mujj.
Waaw.
Je suis l'apparent, maay zahir.
Waaw.
Je suis l'invisible, maay baatin bu kenn mënta gis. Mu ne la maay ëwal.
Waaw.
Ngay daw di topp njëkk ba, Yàlla nu mu njëkkee? Mu ne la hee, nga xool ko, mu ne la maay zahir. Mu diggante yontu Yàlla Moussa at Yàlla ba muy taxaw ci kanamam di taxawal at doj beeg garab yi foofu, daf ne ko maay ëwal, mu taxaw xool ko, mu ne ko maay zahir. Ngay gëstu dem ca maanaam le dernier.
Waaw.
Mu ne la je suis l'apparent, man maay zahir.
Waaw.
Nga naan fu mu ne? Mu ne la hee, maa la gën a jege sa buumu xol bii.
Allahu akbar.
Kon soriw la.
Déedéet.
Yàlla boobu boo ko xamee, da ngay am, da ngay yegg ci jëmm.
Ndeysaan.
Yegg ci tur, yegg ci melo.
Waaw.
Door a yegg ci sañ-sañ.
Allahu akbar.
Sañ-sañu Yàlla boo fa yeggee, amatul lu lay réer ci jëmm Yàlla ji. Kon doomu aadama buñ naan manta de gis, manta xam rek.
Waaw.
Ñu ko wax ñëpp dañoo ñàkk xam-xam, ndax Yàlla lu mu yoroon lépp jox na ko yonent Yàlla Muhammad. Kan mooy yonent Yàlla Muhammad? Yonent Yàlla Muhammad nag dafa am Muhammad ibn Abdullah ak Aminata bi nga xam ne mu nekkoon Makka ak Medina. Jëmm ja jóge na fa, nekkatu fi. Waaye yonent Muhammad Rasulullahi mu ngi dox. Moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne dem leen ngeen wuti ko.
Waaw.
Ca Makka ak Medina, waaye boo leen ñëwee si Tuubaa, Fekk ko fi. Jëmm jooju nag mooy Muhammad, mooy jëmmu Sëñ Tuubaa, mooy jëmmu Maam Baye Niass, mooy jëmmu Maam Limaamu Laay.
Waaw.
Mooy jëmmu Cheikh Oumar Tall.
Waaw.
Mooy jëmmu As Barhama mii.
Laa ilaaha
Jëmmu As Barhama mii. Jëmmu Yàlla ji nag, bu fekkee da nga caa yegg, da nga cay dox.
Waaw.
Fa la yonent Yàlla Ibrahima taxawoon ne: "Xaaza rabbi." Man Ibrahima, xaaza rabbi. Ñu naan dafa dof. Xaaza rabbi, Ibrahim moo ko njëkk a wax. Kon nañ gëm ne Yàlla dañ cay yegg. Iqra bismi rabbika lañ wax yonent Yàlla Muhammad. Jàngal nga xam, xam mooy jiitu nga door a xam. Boo xamee nag, dara du la réer ci melo Yàlla.
Déedéet.
Turu Yàlla.
Déedéet.
Jëfandikoo Yàlla. Ak sañ-sañab Yàlla. Sañ-sañ boobu la As Barhama kii, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla.
Amiin.
Kon damay wax ne je suis un donneur de Dieu.
Ndeysaan.
Je suis un donneur des leçons encore. Yàlla may jox.
Waaw.
May joxe. As Barhama est un donneur de leçons. As Barhama, et il y a des personnes qui sont des donneurs de Dieu. Il y a des guides spirituels.
Waaw.
Bu leen réer.
Mukk nag.
Bu leen tiit, bu leen jaawale ku Yàlla may ak kuy lam la, Lamine.
Waaw.
Bañ dalee wax yàgg na de.
Yàgg na de.
Chaque jour 10 nit, 20 nit bëgg a dugg ci émission bi. Te ku ci ne li ma la defal bokk te li ma la loolu may Yàlla la jagle la, fokk ñu nangu ko. Kon nag nit bu fekkee Yàlla la may ngay wax, di jëriñ ci sa làmmiñ, di jëriñ ci sa loxo.
Waaw.
Di jëriñ ci sa jëf.
Waaw.
Di jëriñ ci sa xam-xam.
Waaw.
Mën nañ wax ne wilaaye ràngoo na la, te wilaaye kum ràngoo ci boppam rek bokkook nit ñi. Yàlla ñu bind waaye yemale ñu. Day am ci ñàkk, kii am lii, kii am lii, kii am lale, kii am lii, mais wilaaya bu la ko Yàlla tënkalee rek, Lamine, mbindeef mën laa daane. Loolu la As Barhama am. Moo tax ma ne Lamine, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla.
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 Bu ñu Yàlla amee Yàlla rek, am nañ lépp. Kon bu kenn tiit, bu kenn jaaxle, As Barhama Mu ngi fi.
mi ngi fi. Mooy régler situation yi.
Dafa jóg pour jàppale doomu aadama yi. Li ko Yàlla may. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Bisimilah.
Cheikh bi, damay enchaîner ak yow ndax VAR laa la dugalal léegi. Ah, VAR yi nga doon wax ci làmb Modou Xarañ Lo digganteem ak Sa Thiès, sëñ bi, ba sax ñu ni est-ce que du moom mooy sëriñu Sa Thiès?
Dëgg la.
Nga làqar ci ginnaaw caméra yi, am loo ma dee. Ci làmb jooju ma am lu ma téye. Ci làmb jooju ba ni làmb ji amee, la nga waxoon ak la nga la am. Ñu ni cheikh bi, fu muy ressourcé woo, fu muy informé woo, ndax dafa seetaan làmb ji avant làmb jee am, ndax dafa fekke ñaari mbër yi fu ñuy entraîné, wala dafa bokk ci seen entourage mystique? Sëñ bi daal, la nga ñu doon wax ci làmb ji, la nga nëbboon ak la nga abrégé moom moo ëpp.
Bàyyi. Modou, c'est un grand champion, maa ngi koy encouragé, Di féliciter Sa Thiès.
Modou Xarañ Lo. Waaw.
Mais Lamine, dama la waxoon ne la bëre reenu ñambi la. Bëre du ëmb, mais day xëy rek wasin.
Ndeysaan.
Te Lamine, li ma leen waxoon ci combat bi lépp.
Waaw.
Wax la ko, wax ko ci télé yu bëri. Dem ba naan Modou jël na risque. Gars yi naa ma: "Est-ce que As Barhama ça va?" Mooy la wéy, risque la jël parce que fañ ko dugaloon.
Waaw.
Tëjuñ ko. Kon zahir booy gis rek moo lay junj baatin bi. Baatin bi nag dafa am aspect boo xam ne positif la.
Waaw.
Doomu aadama moom da koy dund. Aspect boobu nag moo lay yoon ak aspect négatif bi ci moom.
Ndeysaan.
Te Modou maanaam dafa bëri ñoo xam ne dañoo xam baatinam. Te ci biir baatin biñ xam waa ji.
Waaw.
Waa ji jéemut a régler baatin bi ba far gaa yi miine ko ci biir terrain bi. Daan na Modou Lo bu yàgg avant arbitre sifflé. Laaj ma tax? Parce que li waral loolu muy Modou dañ ko préparé mystiquement, te mën naa wax ne combat bi.
Waaw.
Baatin bi da cee joué 100 %, ndax mooy Sa Thiès fokk mag ji yóbbu woon Modou Lo yëpp, jëlaat na ko yóbbuwaat ko Sa Thiès. Fañ ko dugaloon yëpp dugal, te moo xool na ne la.
Waaw.
Modou mu ngi jël risque ndax baatin du bëti neen.
Déedéet.
Du li ngay teg bët, waaye day exister saa su ne.
Waaw.
Te kenn du ko gis. Baatin ba nag bu xasee ba sax, boo seetloo bëre bi, Eumeu Sène.
Waaw.
Daan na Balla Gaye deux fois.
Waaw.
Xoolal ci côté mystique baatin. Xoolal foofu.
Waaw.
Mu bëree Sa Thiès daan ko. Xoolal ba tey, booy seetlu bu baax li may wax. Si psychologiquement ci baatin na nga xam ne lii mbir mu yàgg la.
Waaw.
Maanaam luñ teg la ba bàyyi ko. Gis nga Ismulaay Azam.
Waaw.
Sax wala Xaatimul Suleymaan, wala nga jël Fatihu Kitaab rek, Boo ci defee benn maanaa ci dayoo nit, bàyyi ko fa fii ba junney at du dëñ, parce que maanaa baa ngi fa. Moral kële daan kee deux fois, daan kii un fois. Buñ ñëwaatoon beneen yoon it di bëre, da koy daanaat. Loolu baatin ba moo saxu reen la buy dox. Ma waxoon ne ma gisoon nag baatin bi tëdd guddi, Yàlla wan ma ko, ma ne jël na risque ndax baatin boobu noonu ñu suul ma teg bët. Ku xamul baatin, ku dul gis baatin, doo xam luy baatin. Zahir te mënoo gis baatin, doo mën a xam li may wax.
Waaw.
Foog nga xam baatin, xam zahir pour mu xam lu may wax.
Waaw.
Mu ñëwaat xoolaat ne suñ deuxième émission, sa waay dafa am rapidité boo xam ne mbër yu bëri amuñ ko.
Waaw.
Ma ne na moytu buñ léewtoowee loxoom mën a dugg wala tànkam wala possédé balaay sonn, parce que ça luñ mënta wax rapidité am ci làmb ji moo Balla amul kenn ko am. Mais ça si première action yooyu noonu.
Waaw.
Modou dafa doon reculer, dellu ginnaaw, tojtal gàllaaj gi baatin bi, ndax baatin bu ñu miine la ci terrain ba mu jeex. Te nag maa ngi koy wax ne ko na delluwaat ci cosaanam ba mu newoon moom Modou.
Waaw.
Parce que téyoon na ci côté mystique am. Téyoon na benn genre pouvoir boo xam mystique. Kenn amu ko woon ci làmb, te mosoon naa ko wax ci ay émission télé. Mais loolu yëpp Modou da ko perte.
Oh.
Lu ko waral nag mooy mystique ak làmb dafa ànd.
Waaw.
Dafa bokk. Kenn mënu see dem bàyyi sa morom ginnaaw.
Ndeysaan.
Da ngay entraîner ba wow koŋ, gis sëriñ bu la mën a ñaanal Yàlla, nga boole ci entraîner muy 100 %.
Waaw.
Nga mën a kooku depuis les années les Mbaye Guèye, les Tubaab Joor ba léegi loolu mu am. Da ngay gis mbëri te moo daan bëri di bëri di foraat ay gàllaajam cosaan. Loolu noonu laa koy delluwaat na fa dellu buggee taat làmb ji. Te Lamine.
Waaw.
Dama cey gis ay gàllaaj yuñ laalul sax.
Gàllaaj yoo xamante ni Modou sax utilisé wu ko.
Utilisé wu ko. Ci laa génnee ci TikTok bi ne dama gént Modou ñu daw dóorante, saa yi dugal loxoom mel ni ku teg boppam ci biir, billaahi, bés ko mu toog suuf sang ko. Wax naa ko ñépp, àddina bi yëg nañ ko.
Waaw.
Wax na lu ngeen même action mu ñëwaat. Ba ma ko xoolee si guddi googu fajar gi, dañ ne ma baatin ñi mu waroon utiliser, yi waroon daan ci combat ba.
Waaw.
Gàllaaj yooyu la jëriñul, gàllaaj yooyu ñoo ko réer.
Oh, kon mën nañoo jàpp ni Modou daan boppam.
Te Modou, c'est un grand champion. Def na ci làmb loo xam ne macha Allah. Yékini def na lu kenn mas a def, waaye nag Modou, il faut ñu encourager parce que yóbbu na ci làmb au niveau international.
Macha Allah. Waaw.
Te Lamine, pour dire vrai, man lu ma gën a neex ci Modou mooy Modou doo ko dégg ci dara.
Déedéet.
Communication bu baax la yor.
Waaw.
Sa Thiès maa ngi koy wan ne ko na xool côté boobu. Te Sa Thiès.
Waaw.
Bu bëggee li Modou tolloon wala lu Modou amoon moom ko wala lu keneen am moom ko, il faut muy déglu.
Waaw.
Conseil mag ji wala ay mbër yoo xam ne mag, parce que Modou lu ko gënoon dimbale mooy da daan déglu, day déglu, day dégg.
Waaw.
Day appliquer.
Waaw.
Parce que roi des arènes boo ko yoree, ñëpp dañuy daw pour xeex la, pour jël ko sa loxo. Sa Thiès su mu toll nii bët yëpp ñu ngi tegu ci kaw. Il faut mu def attention.
Waaw.
Xool ay magu làmb yu baax ñu toog ci ginnaawam. Bu bëggee téye làmb kuréel wax loolu, c'est un grand champion. Diir bi mu ko fi def, waxoon naa ko ci émission TFM ne li Yékini def ci làmb ci roi des du ma sa amati ci làmb. Te Modou mii ñu ko fiy jëlee.
Waaw.
Mooy génération ñoom Sa Thiès, tudd naa sax Sa Thiès.
Mais ñi jàpp ni Modou Lo dañ koo sot ci làmb ji.
lu gis tey waar Waaw.
Leen tontu.
Waaw, xam nga loolu il fallait mu am, Lamine.
Sot bi.
Waaw, parce que àddina moo bindee noonu.
Dëgg la.
Nit ki toujours bu dee dafa nekk en avant, yor couronne wala yor benn affaire, nit ñi dañuy bëgg a foqati loolu ci loxoom. Boo xoolee ci sport boo gis rek noonu la.
Waaw.
Tey Sénégal représente le pays, le champion d'Afrique, mais fi mu pays yëpp dañuy bëgg a affronter ak moom ndax moom moo nekk ci leadership bi.
Waaw.
Bëri tamit noonu la, sport la. Il fallait mu demee noonu parce que il faut ñu xeex la, parce que luy problème mooy dafa am en matière de compétition foo xam ne fa tolloo day bëgg changement. Parce que pour dire vrai quoi, parce que fu nu làmb dafa ubbeeku. Te waxoon naa la ko ci benn émission, ma ne la bu Sa Thiès daanee Modou, làmb ji day ubbeeku. Ubbeeku mooy Modou tey day am possibilité man di bëreeg ay mbër yoo xam ne Mostoon xalaat ci àddina am na bëre ak ñoom, tey dana bëre ak ñoom.
Waaw.
Sa Thiès day ubbeeku ci yeneen génération yi nga xam ne bëgg nañ te d'ailleurs maa ngi félicité ça parce que dégg naa waxam, nee na bëgg na jël la nouvelle génération. Mais ah Lamine.
Ah.
Attention.
Attention.
Mosoon naa leen fee wax ne.
Waaw.
Avenir u làmb ji.
Waaw.
Mu ngi ci nouvelle génération. Lamine, xoolal Lamine, man maay làmb.
Avenir u làmb nga ni sëñ bi mi ngi fan?
Man As Barham may làmb, dama waxoon ne.
Waaw.
Te booba Diop de kenn xam.
Waaw.
Yëmbal rek lay daw, ma tëb tudd Diop de, tudd Franc nii.
Waaw.
Maa ngi ko waxoon ci Lutte TV, dem leen vidéo bi ngeen seet ko.
Waaw.
Lamine, man may làmb, mooy leen bàyyi leen xel Diop de.
Waaw.
Bàyyi leen xel Franc mii. Te booba Franc demeegul nii.
Waaw.
Bàyyi leen xel mbër bi nekk Fass, ñu naan ko Ada Fass, waaye ci kaw moom mu defaraat toogaayam. Dem leen Lutte TV ngeen seetaan émission boobu. Ma tëbaat ne bàyyi leen xel Sa Thiès mi, bés dana jot roi bi na nekk ci ay loxo. Wala may man ay may làmb.
La mais da ngaa tudd léegi mbërum Fass yi muy Ada Fass, te Ada daa am làmb.
Dëgg la.
Ju mu war a bëri, sëñ bi.
Dëgg la. Te sëriñ la, mais man nanguwuma loolu.
Déedéet.
Parce que vraiment ay jamono yàgg naa di ko relaté, te man damay teg code toujours ci samay xalam doo seetloo.
Waaw.
Depuis des années.
Waaw.
Samay wax yëpp da nga gis damay wax ci teg code. Code bi mooy booy xool li may wax.
Waaw.
Da ngay xam fan la ndam li féete. Waaye ñiy dégg rek.
Kon Diggante Ada Fass ak Eumeu Sène am na foo xamante ni fa la ndam li féete nii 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 ngay wax ak ñun.
Li tax mooy mystique bi.
Waaw.
Yuuxu dana jëpp fa nga ko fokkeew.
Ci diggante Ada Fass Eumeu Sène.
Te Lamine, jour booba.
Waaw.
Dañ fa gis mystique yoo xam ne.
Waaw.
Mosoo koo gis si làmb. Ada Fass di ko indi parce que Ada dañ koo dig ndam.
Mooy borom Ndakaaru de.
Te attention.
Ca ndam lañ ko dig.
Parce que Eumeu Sène, c'est un grand lutteur.
Laa ilaha illallah.
Xam nga mbappat li tax mu xaw a garaaw ci àddina, loo gis ci àddina muy dox ni mbappat.
Waaw.
Nit bu mbappat.
Waaw.
Ci liggéeyam ba ci As Barhama ci sëriñ bi boo see.
Daa
As Barhama dañ koy def lu ne mais mënuñ ko parce que dafa mbappat ci sëriñ.
Waaw.
Des treizaines d'années yoo xam ne yaa ngi topp ay sëriñ quoi, di daw di ñu lay jox ay xaatim Souleymane, ay nangam ngay fay. Tey kooku tey boo ko yowoon fajar na ko émission mu tegal émission bu neex bu defee ñëpp di yuux di tàcc.
Waaw.
Parce que da koo mbappat. Am ma dafa mbappat ci mbër. Attention.
Attention de.
Ku am doole la.
Moom Eumeu Sène.
Ku am doole la. Bër bi nag, bërëb bii nii.
Waaw.
Képp ku taxaw.
Waaw.
Ni sama mbër moo man rek, da ngaa faral sa mbër. Mais bër bi mën na jaaree fu ne si ñoom ñaar, waaye nag.
Da ngaa faral Waaw.
Surprise bu rëy dana si am, yuuxu dana jib fi nga war a mystique dana doy waar. Am na mbër boo xam ne.
Waaw.
Bu saraxee lu xonq, dañ koy daan.
Dañ koy daan.
Ndax bëri bi dafa am zulmaaniya ak nuraaniya, te Aada day utiliser ñaar yëpp, zulmaaniya Ak nuraaniya.
ak nuraaniya. Cëm.
Boo xoolee ci côté zulmaaniya boobu noonu nag.
Waaw.
Foofu la ñuy différencier, moo tax ma ne affaire mystique la. Ndax bu ñuul bi mooy dominer ci jour ba.
Waaw.
Nuraaniya bi nag dana la yeggal après ngay amaat yeneen ko. Dama bëgg, dama gis combat bi di jeex sax, ñoom ñaar ñëpp, kenn ki di bëre roi, kenn ki di bëre beneen mbër bu topp ci roi.
Ya kenn ki ñoom ñaar Ada Fass Eumeu Sène, kenn ki mën naa bëre roi.
Kenn ki di bëri Ka topp ci roi.
ka topp ca roi. Yee.
Te Lamine.
Bi da ngi xeeñ de.
Bëri bi calcul la.
Waaw.
Te Ada maa ngi koy moytuloo bu baax. Ku Eumeu Sène laal ko foo xam ne point sensible la.
Eumeu
Ada na dem seetaani.
Waaw.
Bëre Modou Lo.
Waaw.
At Eumeu Sène nañ ko ko tegalaat mu seetaan ko. Maa ngi leen di junjaat nag.
Duggante ba jàpp tànk ya dóor génn crochet gauche, crochet droite.
Te Ada dafa échec ci côté moom at ki nga xam ne mooy Lac de Guiers.
Waaw.
Te foofu dafa am ay failles yu bëri yoo xam ne ci côté bi bëri.
Daa feeñ.
Dafa feeñ ci côté musique, dafa feeñ. Te boo xoolee Eumeu bëre na at ki nga xam ne mooy Lac, dafa xaw a niroo ay affaire bëri, mais Eumeu.
Waaw. Waaw.
Fi Ada ñàkkee ci ay failles, Eumeu da ko réussir.
Exploité ko.
Te nag mbër bu naqaree bëreel la.
Waaw.
Mais Eumeu Sène da ko Eumeu maa ngi koy conseillé na dem seetaani Bëre Ada Fass bi ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers 2, na ko seetaani. Mu tegaat combat bi, xool ko.
Toog jàngaat ko.
Jàngaat combat bi, ndax combat bi léewtoo dana am.
Waaw.
Dóorante dana am.
Waaw.
Waaye ci bëre la jeexee la bi combat yam.
Yée, tëll tëll, mbàccum gerte, gauche droite, lépp dana am.
Ci bëre lay jeexee, te yuuxu dana jëpp fañ ko fagew.
Duñ ci xuusaat. Mais nag sëñ bi, du ma génn làmb de, ndax da nga ko wax léegi, man may làmb.
Dëgg la.
Dañ lay nangul ni yaay làmb, dañ lay nangul ni yaay Sénégal. Moo tax dañ lay desalaat ci làmb.
Dëgg la. Ndeysaan.
Sëñ bi.
Waaw.
Diop 2.
Ndeysaan, oh.
Su ma nee Diop 2 nag, Sénégal dañ naan Diop 2 doomu As Barham.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax ba nga ko tuddee ba léegi ma ngay ami ndam.
Dëgg la, ndeysaan.
Ah sëñ bi, loo ko laalal nag? Ba nga tuddee turam ba léegi ma ngay ami ndam.
Dëgg la. Ndeysaan. Dafa am ay mag yu nekk ci ginnaawam.
Moom Diop 2.
Te làmb ji nañ def très attention ci booy boobu.
Doomu Njaago bi lay bëral de, Liss Ndiago.
Gis nga Diop, li dal Modou dakaa dal ci làmb.
Mooy lan?
Xam nga, jëlal mbër yi: Prince.
Prince benn.
Diop.
Diop.
Siteu.
Siteu.
Modou Lo.
Modou Lo.
Ah.
Waaw.
Ba ci Tafa Gueye.
Moustapha Gueye.
Ñoo ñëpp, li dal, parce que seen début, ñu daan ànd ak ñoom sax gëmuñ leen woon.
Oh.
Tellement que seen niveau de poids yi ñu yoroon par rapport ak lutteurs yi yeneen yi, da nga naan tiit. Te rëy du poids, nit mën na ndaw ëpp la doole, doole du rëy.
Waaw.
Mais Diop 2 mbër mu am doole la, te lii may wax.
Waaw.
Jël leen ngeen téye ko, ngeen bind ko. Kon Liss na def très attention.
Ya.
Mais mbërëntaan la nag moom boo xam ne.
Liss Ndiago.
Li ma neex ci Liss mooy Liss dafa ñeme ay coups. Da lay jox kanamam ngay dóor muy ut buntu, te mbër bu ñemee coup.
Waaw.
Façon exploit bu ne mën na ko def ci làmb. Xam ndax parce que moom da lay jox kanam ngay dóor muy ut buntu.
Moom muy liggéey.
Te kenn du wax kan moo dóor, xam la la ñu xam.
Ku daan.
Kan moo daan. Te Liss dafa jógee ci benn défaite bu ko naqari, war indiwaat ay supporters am.
Waaw.
Ci luñ bëgg. Kon man jàpp naa ne bërëb yi, bërëb boo xam ne la ciy teg bakkanam, parce que li tax mooy victoire bi.
Cey. Waaw.
Da koy arrangé. Te ça sera catastrophe, parce que day dem jëli ñaari plomb yoo xam ne ay adversaire potentiel yu am doole lañu woon.
Waaw.
Ñoom ñëpp mu dem mu ñàkk leen. Loolu baaxul ci un grand lutteur bu tal ni Liss. Commencé woon di def benn genre fougue bu am doole ci àddina bi. Ñëpp naan Liss, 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 nga daanu ñaari yoon. Loolu day suul ndaanaan.
Mais ci wàllu mystique, sëñ bi, Diop am na mystique, ndax moom mooy borom soow mi, soow mi bu ko xëppoo ba yëlbu, daw takk noir fumé yu wër arène nationale benn ñaari yoon. Dama naan dafay miine stade bi sax, ndax foofu lay suulee victoire am dëxëñ toog.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye kii di Liss Ndiago, ndax dana ko ca bàyyi, ndax dana ko may loolu? Ndax Ndiago gépp a jug jàppale seen doom ne Liss, guddi guddi ndam li da nga koy indiwaat.
Bëre boobu.
Waaw.
Surprise dana ci am.
Ci ndam li.
Te bëre boobu.
Waaw.
Moo lay clarifier après avenir u le nouveau roi des arènes. Ci bëre boobu nga koy xamee ak bëre ki nga xam ne mooy prince bu mu buy mu ñëwaat. Ak beneen mbër boo xam ne nañ ko bàyyi xel, ñu naan ko général Malika.
Yée, sëñ bi, teel nga maa dugal ci révélation.
Parce que gis nga bëre bi.
Waaw.
Day changé, waxoon naa la ko.
Waaw.
Ci biir émission TFM naa la sax roi des arènes day changé.
Waaw.
Mais bëre bi day changé durant des années. Ku yebu nga jël say matuwaay wóor, parce que xale yi ma gis nii yëpp, les général Malika, les Diop 2, les princes. Xale yooyu bu ñu demee ba am doole, Lamine, beneen affaire lay doon. Te gis nga Franc mii, il faut mu defaraat cadre mystique am, parce que dafa am benn affaire bu may souligner foofu.
Franc.
Dafa am benn bër mu doon bëree.
Waaw.
Bëri woon doole lool.
Ndeysaan.
Ñu naan ko Malick Niang.
Oh.
Damay ragal li dal Malick Niang mujj dal Franc.
Ya.
Laaj ma tax.
Lan?
Malick dafa bëri tanoor yëpp daan leen avec la manière.
Bi dañoo fekk ci daara ji, fekk ci kër gi.
Ndeysaan.
Nga koy liggéey, yor ko ba pare xam ko.
Ndeysaan.
Muy mala bu doy waar di naat. Mun ñoo def émission nag sëñ bi ba dem te mayoo ñu ci ñaari secret, wax ñu yan secret ñoo dëxëñu ci naat di mala boobu noonu nga téye léegi.
Alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon, Lamine.
Waaw.
Dara du hasard.
Dara.
Rien ne se perd, rien ne se crée, rien ne se perd, transforme.
tout se
Avec la transformation moo waral ñu ne tajliyaatu taraqi tasruf.
Waaw waaw.
Tasruf moo tax Yàlla di tajli mala yi, di tajli mbindeef yi, di tajli lépp lu mu amal ci xaalam bi.
Waaw waaw.
Lamine.
Labbayka.
Naat lu doy waar la.
Naat menn.
Xam nga boroom xam-xam yi.
Waaw.
Dañu war di wax ci mala yi. Bu ko defee nit ñi xam njëriñu mala yi.
Waaw.
Parce que Sénégalais yi dañuy gis ay mala rek, duñ xam lan mooy njëriñ. Te Lamine, mala bu ñuy wax naat.
Déedéet, déedéet. Naat menn.
Mala bu doy waar bu àddina xamul, te ñu bëri nga koy yor nii sax di jël di rey di lekk. Te xamuñ ne njëriñ ñi ci am jéggi dayoo gi mu jéggi dayoo.
Allahu akbar.
Lamine, déggal baat bi.
Waaw.
Gis nga naat.
Naat.
Olof moo ko tuddee naat.
Waaw.
Naat xam mooy lan? Mooy lu naat.
Naataange.
Dara gënu ko ci naataange.
Ubbeeku.
Wa da ngaa wax baat bi naat, lu naat.
Waaw kay.
Boo see ñu ne kii de moom oto bi naat na, këram gi naat na, kii de moom bagage toolam bi naat na, mais parce que naat na. Naat mooy lu dunq ba, tànk ya, bopp ba nag. Pouvoir mystique bu ne ci naat, bopp bi amul benn mala bu mel noonu, parce que mala naat du sax karaw ci boppam. Lu waral loolu mooy naat.
Waaw.
Du ma ne mala yëpp moo ci ëpp bopp, déedéet, mais bokk na ci mala yi ëpp bopp.
Ci mala yi.
Ci mala yi. Laaj ma tax.
Naat, waaw.
Boo gëstoo ñi nga xam ne ñooy rëbb ay
ay mala.
Mala ak yooyu ci àll, buñ waxalee dëgg, naat doo ko fekk mu taxaw ne nga essayé nga ne da ngay dóor fett wala feteel wala loo xam ne nga koy rëbb pour jàpp ko. Naat laata ngay programmer fett mu ñëw sax, mat day tux, parce que dafa am pouvoir mystique bu mu yor ci wàllu boppam. Naat dafa am pouvoir mystique. Naat day yëg dara.
Waaw.
Lu garaaw laa lay wax, naat day yëg loo koy def, xam na ko balaa ngay ñëw.
La ilaha illa.
Te naat dafa am ay ferñeent yu ne ci bopp bi.
Waaw.
Am ay ferñeent yu nekk ci dunq. Naat bokk ci mala yi ëpp dunq. Bu naawee mën naa wañ na naat bu naawee nii.
Waaw.
Mën na sànni lu tolloog ay 35 dunk wala 37 dunk yoo xam ne.
Da koy waddal.
Da koy waddal, mais bu dawalaatee quelque temps, dunk yi day remplacer waat.
Oh.
Mystique la. Te naat mala bu bokk na ci mala yi gën a gudd fan ci mala yi. Gaaw ta dee. Te yàppam dafa dëgër. Toggkat yi nañ wax, naat moo gën a dëgër yàpp ci mala yi ndaw yi mu bokkal génération. Te naat.
Waaw.
Am na ñu wax sax ne.
Waaw.
Yàppam.
Waaw.
Nga koy togg di ko lekk.
Waaw.
Feebar yii nga gis ABC.
Du la yab.
Feebar yi nga gis hépatite B.
Waaw.
Feebar yi nga gis.
Waaw.
Fibrome.
Waaw.
Du lu mas a dal booy lekk naat.
Laa ilaaha illallaah. Wuti leen naat ta bàyyi ginaar yi. Waay, naat a baax waay.
Naat buy génn ci këram.
Waaw.
Mel ni luy génn.
Waaw.
Naat en général nga teg ko moom ay moromam.
Waaw.
Duñ génn ndoor benn yoon par ñi. Xoolal li dëgg.
Duñ génn
ñi am naat nañ bàyyi xel li may wax. Naat du génn moom kese à la fois. Parce que à tout moment bu génnee mën na jàpp ne am na koy fexeel. Naat buy génn.
Waaw.
Day génn moo ay mbooloo. Ci ay morom naatam, deux ba trois personnes.
Waaw.
Te seeni bët day gis 100 kilomètres à l'heure, bëtu naat.
Waaw.
Te dafa am organe de sens bu précieux, parce que l'œil représente l'organe de sens le plus précieux.
Waaw.
Naat boo taxawee nga yëkkati suuf, xam na fu suuf si jëm. Boo yëkkatee xeer ci moom, xam na fu mu jëm. Da koy moytu avant une fraction de seconde muy yëg si moom.
Laa ilaha illallah.
Te naat dafa am kattan, ñu bëri xamuñ ko kattan. Naat bokk na ci mala yi ëpp kattan ci mala yi. Ndax yàppam dafa dëgër, boo koy togg, toggkat yi nañ wax, naat dafa naqaree ñor parce que dafa am kattan, dafa am doole. Naat day naaw, day dox.
Day naaw.
Day naaw.
Day dox.
Day dox. Naat day naaw comme picc. Naat day dox. Boo ko naree sonal, day naaw bàyyi la ci ginnaaw. Te loolu beneen pouvoir mystique la bu ko Yàlla may.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg li ma naat dafa am bopp, moo waral boo ko bàyyee ci kër nii.
Waaw.
Lépp lu war a dal waa kër gi ci naat ba lay dal, parce que lu ñëw rek, lépp seytaane, Jinne, rab, lépp da koy dëkku.
ca kër ga, lu ñëw mu encaissé. Waaw.
Lépp luy ñëw si kër da koy Dafa baax ci côté mystique, baatin laa wax de.
Kon moom naat daa baax ci kër. Waaw.
Waxuma ci côté xeex wala ci, mais ci côté mystique.
Waaw.
Te naat dafa am yàppam, boo ko jëlee nga boole ko ak li nga xam ne mooy weeru, ci weer bu ñuy wax weeru rajab.
Waaw.
Jëlal naat nga boole ko basmala, bisimilah rahmaan, 66 fois.
Waaw.
Nga togg ko ci basmala bi, nga lekk ko.
Moom naat bi.
Képp ku lay fexeel ci fet, ci xeej, ci wàllu mystique wala kii, du la mos a jàpp. Bu ñu la ne tey lañ lay rey côté bii, Nga def ko 66 basmala, bisimilahi rahmaani rahim, nga toggee ko naan, nga lekk ko, kenn du la fexeel sa ngiru dund ba jàpp la.
nga mucc.
Maye naa ko.
Jël nañ.
Naat dafay dox ci wërsëg. Xoolal, naat, naat lañ wax, naat mooy lu naat. Naat.
Waaw.
Boo ko jëlee, dunq bi ngay jël, nga lakk ko ba mu doon dunq bu kii. Nga sural ko, nga boole ko suratul Waqiya.
Dunq bi ngay jël lakk ko.
Sept fois.
Jël naa.
Suratul Waqiya ngay jël sept suratul Waqiya.
Waaw.
Isaa Waqiya, xam nga ko. Jàng Lamine, jël ko nga jaxase ko dunq naa nga lakk ko.
Xam naa ko.
Lamine, jël ko nga sangoo ko. Lamine, da ngay ubbeeku ba da ngay tiit, da ngay ubbeeku ba da ngay tiit. Xam la nga si boole Nuuru Muhammad. Sëriñ yi, il faut ñuy may xam-xam.
Waay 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 waay.
Nuuru Muhammad, wala nga jël ko Silsilatul Ahmar, nga jaxase ko ñaari biteel, sotti, sango ko Isaa Waqiya, nga xool, da ngay tàkk ba ñëpp xam ne tàkk nga.
Ubbeeku bi gën a gaaw a.
Juróom-ñaari Isaa Waqiya nga jël ko def ko ci place ak bopp naat, takk ko ci kaw place bi, da nga am client ba da nga daw. May naa ko gratuitement.
La ilaha illallah. Ay waay, jaaykat yi sonal seen bopp, ñëw leen jënd.
Nit ku xiiboon.
Waaw.
Ñëpp naan dafa loof, dafa tuuti, ñaan waa sëñ bi lan moo xew, lan moo xew, da nga feebar lan, jëlal naat di ko lekk une semaine. Boo paree, chaque jour bu ne nga jël naat, nga supp lu lekk, naan ci ñeex mi, une semaine da ngay am doole. Boo ñàkkee kàttan ci sëy ak sa jabar.
Waaw.
Jëlal bant bii, nañ bind bu baax, bant bii ñuy wax senjen, dafa weex.
Waaw.
Jëlal bant bii ñuy wax xay, dafa weex. Nga baxal ko, ndox moomu noonu nga boole ko ñeexu naat bi, nga jaxase ko di naan. Doo dee ci tëli ba ba ngay dee, da ngay am kàttanu sëy.
Illallah. Wop pop pop pop.
Dunq bi.
Dunq bi.
Njëriñ la. Yaram bi.
Waaw.
Njëriñ la. Tànk yi.
Tànk yi ak bopp bi.
Ak a baax ci prison, tànk yi. Nee naa la boo koy fett doo ko gis.
Waaw.
Prison, xam nga nooy defam? Gën.
Gën.
Gën yii nii ñuy Jël ko, nga jël tànk naat, nga jël juróom-ñaari laaj.
yi ñuy dëbbee.
Laaj yi.
Waaw.
Nga bënn ko at lu ñuy wax poqe. Poqe bu ne nga def ci 41 fatiha. Nga jël gënn gi def ko ci, jël ko dëbb ko moo at poqe bi ba mu dëbb ba mu ñor.
Waaw.
Nga jox ko nit bu def ko ci silimam ci prison. Buñ koy atte di ko juger, bàyyi ko dem.
Chet tet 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 tet. Waaw.
Kon njëriñ kese la. Kon naat, bopp bi li ca ne ci njëriñ ci wërsëg. Bopp bi, borom xam-xam yaa ngi may dégg. Bopp bi kese kese.
Waaw.
Day tijji nit.
Ubbeeku.
Bopp bi kese.
Waaw.
Kese kese kese, saa nga def ci benn sura.
Waaw.
Nga def ko sa place rek, place yi ubbeeku. Naat du ne ci bopp, ci place mukk, place buy Gent, maanaam dem ba wala kër goo xam ne dañu gent na, ñëpp daw nañ bàyyi fi kër.
dellu ginnaaw.
Naat du mel noonu. Foo ko suul day am naataange ba pëncëb Yàlla.
La ilaha illallah.
Boo amee
Waaw.
tool, tool.
Tool mooy champ.
Nga bëgg tool bi naat. Naat amul benn mala bu ko ci man. Wala nga am sa société.
Waaw.
Wala nga am sa benn puxus bu ndaw, place boo xam bëgg nga mu dox.
Waaw.
Jëlal bopp naat. Nga jël wee, wee naat dafa am wee.
Waaw.
Te wey yi noonu la doyee waar. Gis nga wey bu la laalee nii, nit doomu aadama boo xam ne yow tuloo, bu percé sa biir day daw comme nu paaka di xottee doomu aadama. Moo ko gën a garaaw le tan, mook tan ñoo ci raw seen wey yi. Wey yi day percé, day dugg.
Waaw.
Bu duggee day xëcc, day xotti comme ni paaka di xottee yàpp.
Oh. La ilaha illallah.
Jël ko nga def ko sa place, sa société, sa usine, sa dara. La nga xool place bi nan naat ba da nga daw ne waa lii lan la, xanaa Asbra moom lan la, xanaa mu ngi maye lii lan la nii.
Waaw waaw.
Naat dafa am li nga xam ne moo jeexintal ci côté, maanaam nit koo xam ne dañ koy xeex suba ak ngoon, guddeeg bëccëg.
Waaw. Waaw.
Bu Samba jëlee rek xeex, kee jël xeex, ñu lay kort. Xam nga nooy defam?
Da ngay ñëw ba fekk naat fu mu toog nii.
Waaw.
Ba ferenkulaay tëdd fi. Jóg nga tibb suuf soosu. Xam nga lan ngay booleel?
Loo koy booleel?
Suratul jumaa. Juróom-ñaar. Mais bésu instant jumaa bu nit ñi dem jumaa.
Waaw.
Ngay bind xooj ko sangoo ko. Ku la liggéey faatu.
Wop, pop, pop, pop.
Dunq ba nag.
Waaw.
Dafa wax ci karaw ngelaw seytaane at wàllu rab. Jël ko nga jaxase ko at li nga xam ne mooy sibirutu gëlëm.
Waaw.
At pëftan bu sax ci bàmmeel.
Allahu akbar.
Lamine, lii may wax mosoo dégg sëriñ bu koy wax.
Déedéet.
Dañ mayee xam-xam mu jeex, nit ñi jëriñu. Tollatu fu ñu ñëpp ñu wooy, dañuy woo ba sonn. Xoolal téléphone bi muy sonné, xoolal Lamine.
Waaw.
Jël leen xam-xam maye ko bu jeex. Naat dafa baax sax ci côté nit koo xam ne maanaam dafa nekk ci bërëb, mais bërëb bi dafa dem ba mu yàgg maanaam amatul. 41 ngay jël dunq naat, naat bu ne nga bind ci inna batsa, benn nga takk téere def ko ñaari gaw, yeneen 40 yëpp, 40 yëpp, 40 ans la yonti Yàlla Muhammad feeñ, 40 ans mooy nubbootu.
Waaw.
Nga jël 40 kii yëpp, benn bi ci ne nga boole ko benn fatiha, xoojaloo ko, baxal koog dunq yi nga sangoo ko, da nga ubbee ko ba dof. 41.
Pop, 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 pop.
Lan moo ko toppee danaa dem ba dootuma amati lan lay wax.
Loolu am na solo. La ilaha illallah. Muy naat, muy naat, muy beneen mala boo xamante ni tey bég nañu.
Dëgg la.
Waaye sëñ bi, dama bëgg tey nga waxalaatal ma ci xam-xam wàllum jinne ak rab ak malaak.
Ndeysaan.
Maanaam yooyu daal namm naa sama waxtaan ak yow ci yooyu.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Macha Allah. Xam nga, àddina, ñi warta wax
ñoo war a noppi nag.
Bu ñu waxee.
Waaw.
Da nga dootoo dem ba boo gisee sëriñ yi. Ñu bëri tey dañuy manque de respect.
Waaw.
Métier moo gis dafa am ñu ci dugg, ñu ci bokk.
Waaw. Loolu nangu naa.
Sëriñ boo ruqal na ko lan mooy xuddaam, mënu la koo wax. Lan mooy roxaan, xamu ko. Lan mooy jinne. Te ñu si bëri buñ gisee ngelaw jinne, xam nga léeg-léeg nga gis taqandeer bu daw, taqandeer nii daw, fekk jinne romb. Ndax mooy dal lu bëree bëri bëri.
La ilaha illallah.
Bëri na ñuy woote xam-xam, bu leen taqandeeru jinne rombee ñu dof.
Maara day taali.
Parfois nga dox ba mu yàgg si mbedd yow kese, ngay dox ba mu yàgg nga yëg sa yaram.
Waaw.
Dara.
Lu ci bokkul.
Jinne dox ba, jinne moo dox ba jege la, parce que invisible la, doo gis. Jinne mooy doxi ba jege la. Nga naan nga dégg na man ne damaa jékki-jékki di dox ba sama karaw bopp yëpp taxaw.
Taxaw.
Jinne moo la gane si, moo jege ak yow.
La ilaha illallah.
Bëri na dof yi ngay gis ci mbedd. Jinne moo leen dugg daf leen ndax Lamine.
Waaw.
Jinne ak roxaan bokkul, waaye jinne mooy rab, rab mooy jinne, jinne mooy seytaane.
Tigi.
Laaj ma lu tax.
Waaw.
Gis nga, roxaan ak jinne ak faru rab ak coro rab. Faru rab jinne la.
Waaw.
Buy dugg mbindeef di changer sa comportement.
Waaw.
Du ma lim nag tey tur yi, parce que mas nañ toog ma limal tur ci yëpp yu dugg nit ñi. Temps amul. Am na ñoo xam ne ci seen faru rab moo leen di waxloo ci seen sëy. Am na ñoo xam ne seen faru rab moo leen di njaalaloo. Am na ñoo xam ne seen faru rab moo leen di masturbé wu. Ñu toog di def masturbation, faru rab.
Waaw.
Mais tax li sëriñ duñ koy wax. Am na ñoo xam ne rab moo tax ñu bon di naan saagara. Am na jinne moo leen dugg, ñuy dem di njaalo di ñëw. Ñu leen di dóor suba ngoon ñuy génn. Am na ñoo xam ne ñu ngi prison, jinne ñoo leen fa dugal. Xam ndax? Parce que jinne leen dugg, rey loo leen nit, mu rey nit ki dem, ñu ne lan la mën a xamalal, fekk jinne ju bon moo leen dugg, jëfloo leen. Moo tax nit nay faral di fàggu, di dem ci wëri borom xam-xam yi.
Yàlla
ñu leen di jëriñ. Am na ñoo xam ne dañuy sëy di tas lu bëri.
Waaw.
Rab moo koy def ak jinne. Parce que jinne mooy rab. Yàlla jinne la tudd ci alxuraan.
Waaw.
Mais ni ma la waxee sànq ci naat bi, rab bi olof moo ko tudd ne rab.
Waaw.
Rab, mais jinne la, parce que alxuraan jinne la tudd. Bu tax ma ne jinne mooy rab, rab mooy jinne. Mu ngi mel ni tey yow ba ngay juddu.
Waaw.
Jour bi nga xam ne Lamine ñëw na ci àddina.
Waaw.
Jinne gisul. Mën na topp yaay ji ba keroog ngay am sa doom ji, Mu topp la foofu dugg xale bi. Boobu xale bi amul tur. Mën na la bàyyi ba jour bi la tudd.
Waaw.
Mais jàppal ñett yi: jëmm, tur ak melo. Jinne du dugg nit mukk dul si ñeent yi, si ñett, ñeent yi lay dugg: ci jëmm, ci tur, ci melo.
Ndeysaan.
Ci ñett yi. Jëmm ji, jinne day dugg ci melo.
Waaw.
Day dugg ci tur, day dugg ci jëmm. Laata muy dugg ci jëmm nag, day dugg ci tur. Xam tur ba pare, soo ko tudd ci jëmm ji. Pénétrer ci biiram di doxloo at moom. Lu waral loolu mooy Iblis, Yàlla ko alagoon.
Waaw.
Mu déclaré Yàlla guerre. Ne Yàlla, yaa ngi may alag.
Waaw.
Mais naa fekk sa gaay yi ca àjjana.
Waaw.
Sa fa àjjana ma torox. Li indi Aadama fii ci àddina mooy lan? Ñun àjjana mooy suñ kër, mais dañoo newoon àjjana, nekkoon ci privilège yu neex.
Waaw.
Dund suñ dund. Iblis ñu alag ko, mu xam ne kii dundam neex na, Yàlla alag ko, mu fexe def ay mbir ba orienté Aadama. A'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas.
Waaw.
Min sharri waswaasi xannaasi allazina la fi sudur. Xannaas boobu noonu mooy préparation Iblis bi Iblis defoon.
Waaw.
Aadama ak Hawa. Ba fexe ba jox leen ci njabootam, ñu lakk ko.
Waaw.
Lakk gañ ko lakkoon dafa génn ci saxaar, dugg seen biir cër yi. Doomu aadama mënta dund sans seytaane, mais am na ay mbir yu mën a dàq seytaane. Arab muy borom xam-xam yi ñoo ngi ko yor. Foog nga dugg, boo ko deful yaa ngi moy.
Waaw.
Yaa ngi njaalo, yaa ngi def loolu du sa coobare. Boo ko yaay ju baax nga am, papa ju baax, waaye imam ngay cagatu, def lu bon.
Oh.
Tux di naan, fekk jinne moo la koy def loo.
Ba rab ba seytaane.
Lamine, seytaane.
Waaw.
Nu muy utiliser sàngara ak cigarette ak drogue ci doomu aadama, mu ngi koy duggee ci sexe bi. Moo tax jigéen ñi Nañuy moytu di sol lu bon.
Wop pop pop. Le.
Ndax foofu rek lañ mën a utiliser.
Waaw.
Jigéen wala góor.
Waaw.
Mën koo dugg. Mooy diggante jumbax bi ba ci sacré bi. Boo ko mënee di ko uur lu bëri moo gën, wala ngay tudd Yàlla. Ñu ci bëri foofu la leen di jinne di duggee.
Maara day taali.
Am na ñoo xam ne daf lay dugg di lay orienté, di la xalaat loo.
Di la xalaat loo.
Maa ne Yàlla mu ne danaa jëm sa gaa yi.
Waaw.
Fexe ba orienté leen ba fi ma jëm sa safara mu yóbbu leen.
Waaw.
Mais li xew ci àddina, boo xoolee orientation bi nan lay demee, mooy du la digal mukk lu baax.
Ndeysaan.
Mu ngi koy jaare ci ñaareelu wala ñetteelu bakkan bi nga xam ne, ndax Yàlla dafa bind amaratu bi sooxi lawaama zakiya ba kaamilatu. Lawaama boobu noonu.
Waaw.
Jinne ni muy utiliser sàkkara bi, noonu lay utiliser nit ki ci lawaama yi, nafsul lawaama.
Oh.
Di ko jëfloo, di ko defloo masturbation. Rab bi moo koy def, muy doon bànneex. Nga dem ba laago ci, nga dégg nit ñu jàpp ko la dara, mu ne man de damaa dem ba seytaane. Jinne la, du seytaane. Jinne moo def loolu. Ne man de seytaane moo ma jàpp ba def loolu. Ma du jinne, seytaane la. Am ñoo xam ne ay jigéen da leen di xirtal ñu jot ak seeni waa kër. Du jubóo kenn. Ñii Leen di xirtal ci sàngara, di xuloo.
di xuloo rek.
Ñii mu leen xirtal ci njaalo. Ñii mu leen xirtal lu bon. Ndax lan moo Yàlla sàcc ak lépp.
Ñii ñu leen di xirtal tax ci sàcc.
Maa moo déclaré Yàlla nag naa jël sa gars yi. Mais waxam jooju foo ñu bàyyi ko xel. Léegi nag il faut ngay jëf ay say mbir pour mën a jëlee roxaan nag. Ana lan mooy roxaan?
Waaw.
Ay Lamin, nit danga koy xam ci jëm, tur ak melo.
Waaw.
Boo xamee, boo ne Mouhamadou Lamine, yow lañ joxoñ ba nga juddoo.
Waaw.
Bañ ne Mouhamadou Lamine, yëg-yëg boobu roxaan la àndal, roxaan. Sëriñ it da koy tëgg.
Ndeysaan. Oh.
Tëgg roxaan bi.
Waaw.
Yëg-yëg boobu ngay am te mu doon loo xam ne mënoo xam.
Waaw.
Te mu doon yow sa dayo. Ba tey ñu ne diw de borom xaal la, nit borom xam-xam la. Loolu roxaan moo koy utiliser di ànd ak moom. Nit dina am pourcentage wala quintessence si wàllu roxaanam boo xam ne am na doole ba jinne du ko mënal dara. Loolu pouvoir boo xam ne Yàlla moo la koy may. Tur Yàlla na la dimbale ba yeggal la foofu. Tur Yàlla nga koy wér ba jinne du la mënal dara, seetaan du la mënal dara.
Waaw.
Léegi nag lax ma ne jëmm, tur ak melo.
Waaw.
Jinne yi bu ñuy dugg ci nit ki, dañuy xam turam. Buñ utiliser roxaanam mu xaw a raté tuuti.
Waaw.
Ñu daw, bu xawee nooy ñu dugg. Moo tax sàggan baaxul.
Sàggan baaxul de.
Bu ñu sàggan. Jinne muslim yi nag muy jinne yu baax yi.
Waaw.
Parfois nag ñu dugg nit, di ko julliloo.
Waaw.
Di ko def loo baax.
Waaw.
Di ko pratiquer lu baax. Waaye nag doo sëy. Loolu mooy jinne muslim. Dafa am jinne yéeféer ak jinne muslim, mooy jinne yu baax yi.
Jinne yéeféer mooy jinne seytaane yi.
Waaw.
Ñoom Jaaku, Musarasi, Talsam, Hayaat, Sire Jande, Wara Jande, Sunkute, Mangala, Yabida, Brida, Xataka, Wataka, Wurda, Jamaxta. Doy na wala doyul?
Te Maanaam ci ay turu jinne yoo xamante ni jinne yu baaxul la.
Fii ba cent bu la neex moo Ñëpp ay jinne yi dañ lay def loolu bon, mais am na ci ñoo xam ne dañ lay tàggat nag di la xam loo dara. Comme tey man nga tey jinne day xam fii ba 1000 ans li am da koy xam. Mooy sànq li ma la wax ci mala bi, Yàlla ni muy mayee dafa am ay dayo, am différence. Mais ñun ñooy xalifaam nag ci kaw suuf.
Waaw.
Jël ci mala yi di lekk di jël, ñun ñoo gën jinne yi. Moo tax ma déggee ni naan kii booy bi dafa am xam-xam, dafa asbraam ay jinne, dama lay ree, xam ne amoo xam-xam. Doomu aadama moo ëpp jinne dayoo ca Yàlla. Jinne mën nga ko jël utiliser ko.
Waaw.
Jinne muslim mu lay doxal.
Waaw.
Ba ci jinne yéefar am na féticheur wala yenn ñi def yenn, ba ci ñii di def ay affaire yenn mystique yi dañuy utiliser jinne yëpp, ci côté jinne lay jaaree. Waxtaan nañ ci Korité yu bëri man ak yow.
Waaw.
Jarul si jaar.
Waaw.
Jinne la ñuy utiliser pour mën a def loolu.
Waaw.
Mais jinne muslim yi nag mën nañ la di la jox, la may pouvoir, la may lépp, mais nag doo sëy.
Déedéet.
Jigéen bu taaw rafet lool jekk kum sëy rek tas. Parfois man doon yéefar, parfois man doon muslim. Nga nekk góor ngeen nekk yaa ngi moom. Mënu la dara. Góor gi bu la bàyyee dem ci beneen jigéen, man ci kooku dara.
Waaw.
Jinne ji moo toog ci pays ndaw si.
Maara day taali.
Ay waay, xam-xam ni ko wax. Léeg-léeg nga wér di roxaan, jinne ji ne jameet sa kanam. Roxaan nit ne la diw maa ngi nekk ak moom depuis azam ba léegi, bàyyil jàmbur.
Oh.
Nga jëflante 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 moom ba dàq ko ci diggante moom ndaw soosu wala waa ji.
Waaw.
Jinne def loolu te Lamine.
La bayk.
Jinne dafa bëri ay tasruuf, day yundu, jinne day yundu, day xeeñtu.
Day xeeñtu itam.
Day yundu, day xeeñtu. Jinne xam nga xetam nan la mel?
Nu mel?
Non, c'est grave.
Ah.
Jinne dafa am xet, jinne dafa am melo, jinne dafa am nu muy yëndoo. Bu yën moom day moom jinne du ñëw rek pénétrer.
Ah.
Day essayer. Bu Testé, bu baaxee day dem.
Testé.
Xam nga new?
New, waaw.
Jinne xetam dafa niroo xetu new. Parfois ñu soppaleku.
Waaw.
Ci melo nit, mooy dëmm yi ngay dégg.
Maara day taali.
Nit du jël moroomu nitam di ko lekk.
Déedéet.
Mais jinne mooy jël nit, utiliser ko.
Waaw.
Ku néew doole, xoolal nu mu intelligent yee. Jël ku néew doole ci koñ bi.
Waaw.
Mu jël jëmmam dem di ci liggéey, di ci lekk, di ci def lu bon. Yow heure boo xëyee rek, boo xëyee da nga diw. Fekk diw boobu moo gën a néew doole, mu utiliser xelam ak xam-xamam. Jinne dafa am xam-xam.
Waaw.
Iblis dafa am xam-xam, am dayo, dayo googu yëpp mu ngi ci jinne yi. Dayo googu yëpp mu ngi ci mala yi, mu ngi ci seytaane yi, dayo yëpp mu ngi ci kii. Moo waral ñoom ñu am pexe. Jinne dafa am pexe, jinne dafa am xam-xam.
Waaw.
Jinne dañ koo yónni. Est-ce que sëriñ Masala jinne dañ ko yónni comme ni yónnee borom xam-xam ni lañ yónni ah.
Ah.
Mooy Iblis mooy kan? Dañ ko yónni. Yónni gi ñu ko yónni nag moom, Yàlla li tax rayu ko. Li yëpp bañ am pour xam quintessence nit ki, dayoom lan la ci imaanam, ci islaamam, ci dayoom at boromam.
Allahu
Parce que da nga tooñoon Yàlla ci àjjana, toog nga diir nga bugg a fay sa bor bi, mu di la fi di la xool, da lay boole Iblis bi mu yónni.
Waaw, jërëjëf.
Pour mu dévier la.
Macha Allah.
Léegi booy xool différence entre yónni bi at yow ngay xool, mu xool yow sa dëgg-dëgg at yow fan nga ko toll. Julli, woor yi, asaka yi, aji màkk yi, xam la la.
Waaw.
Pour moom ñu koy bàyyi xel kese.
Dëgg la.
Yàlla waxut ak dof yi, borom xel yi lay waxal.
Waaw, jeex na.
Léegi nag il faut mission yëpp mat pour mën a xam quintessence kan mooy ku ko gëm ki, kan mooy kii dem fu baax fi, kan mooy loolu. Nag jinne yi, rab yi, mala yi yëpp dañ ciy participer pour Yàlla mën a différencier ay mbiram, xam lii mooy lii, lii mooy lii. Moo tax yomal xiyaam cër yëpp dañuy wax.
Ndeysaan.
Mu lan mooy kana Yaasin?
Mooy lan, sëñ bi nag? Maa koy doog a dégg de.
Kana Yaasin mooy roxaanu ayatul kursiyu.
Waay yow.
Kan na Yaasin.
Lamine.
La bayka.
Bind ko sept fois.
Juróom-ñaari yoon.
Dafay dindi cat rapidement, cat.
Cat baaxul.
Xoolal baat bi, da ngay bind kaana kana yaasin ci arab, xooj ko, boole ko sa galaxnde ko rek, sottee ko.
Waaw.
Mooy roxaanu ayatul kursi.
Set yomb na.
Ak a yomb, Lamine.
La bayka.
Kaana yaasin day dindi lu bët du tegu, bët bi gisul, bët bi.
Lu bët dul gis.
Gisul, xol mooy gis. Kon bët kese gisul.
Dëgg la.
Kon ana lan mooy gis?
Waaw.
Kaana yaasin daf ñuy définir bët. Bët la ak xol, xol la. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bët ak xol. Bët yi gisul, xol bi mooy gis. Jub sax, jub mooy aqiqa, jub. Jub dëgg mooy aqiqa.
Waaw.
Jub mooy aqiqa.
Nangu naa.
Ndax boo amee aajo.
Waaw.
Nga jub, ñëpp yéene la ko.
Yàlla xam.
Kon jub aqiqa la. Yaa ngi dégg?
La bayka.
Dañoo sàggan, moo waral lu bëri bu ñëwee romb ñu.
Waaw.
Lépp a ngi nekk suñ kanamu bët nii.
Ñëpp a ngi nekk suñuy
Moo tax ma déggee nit naan booy sëñ bi dëkk bi dafa dëgg, dama lay ree quoi. Parfois sama morom koo xam sama morom la quoi, ñu bokkoon nekk Kaolack. Mu ñëw ne seex bi, sëñ bi dëkk bi dafa dëgër de.
Waaw. Oh.
Koy ree. Ñun lan la ñu Yàlla indil ci ay njëriñ yoo xam dañ ko war a jëriñoo, téye ko mu doon ay njëriñ yoo xam da ngay toog fi nga toog di ko dóor, léegi-léegi mu yegg si.
Dëkk bi dëgërul de.
Sëñ bi dëkk bi dafa dëgër quoi. Te nga yor koo xam ne yow mu ngi toog ci mbootu pays bi.
Oh.
Secret yi wër ko. Te mag ñi si yéen rek lañ ne woon. Seen tool, seen ruq, tey anam.
Waaw waaw.
Lan ba léegi yaa ngi dégg sëtu Alaaji Malik Sy.
Yàlla seede na.
Lan ba léegi yaa ngi sëtu Baay doom
Wallaahi Yàlla xam na ko.
Lamine.
Waaw.
Tey ana doomu buur yi fi ne woon? Da ngay dégg ñi, doo dégg ñi. Boo ñu la romb ne kii doomu buur la woon, ah dem si woon ne sëñ Touba, mu ne sët sëñ Touba, nga daw ziyaare ko. Loolu mooy turu Yàlla yi ñoroon ñu wóor. Ku bëgg njaboot.
Waaw.
Laaj ma lu muy def.
Mooy def.
Jëlal baat bii. Bind leen.
Ku bëgg njaboot. Njaboot
Jëlal baat bii nga bind ko. Lamine, xam nga baat bi?
Mooy ban baat?
Xasama saxala.
Yow.
Xasama saxala. Xam nga ñaata nga ciy bindam?
Lan?
Sept.
Juróom-ñaar. Tey moom yu yomb nga may indil.
Nga boole koog ndox wala ataaya nga naan. Sa njaboot dañuy boole.
Bi de mooy
Bu la neexee nga asama saxala, asama saxala juróom-ñaari yoon.
Boole koog ndox wala
nga jël ndox mi ne tudd sa tur doom yëpp, def ci ataaya wala lekk, ñoom ñëpp ñu naan, dañuy juboo ba c'est pas possible.
Bii de mooy xanaa faju gu ànd ak noos.
Ku bëgg rab jàpp bàyyi la. Laaj ma nooy def.
Waaw.
Jëlal baat bi.
Lan?
Maxasala xasala. Lamine, il faut sëriñ yi dimbale nit ñi.
Wax dëgg Yàlla.
Maxasala xasala. Jëlal maxasala xasala rek.
Jël naa ko.
Mais xoolal baat, xoolal baat bi mu yombee, maxasala xasala.
Bind naa.
Doo ma laaj li bi ñaat la.
Ñaata yoon?
13 ahadu.
Juróom-ñaari yoon nga ma.
Maxasala xasala. Xoolal nga xooj ko léegi léegi léegi, xoolal naan léegi rab bàyyi la. Nga ne fi sëriñ ñu lay rey la lekk sa xaalis pour lan?
Waaye yow sëriñ ji dañ lay xëpp saafara ba ngay.
Maxasala xasala rek. Xoolal jël, xool bu la boo bëggee wir dem, xoolal wir, xam nga ñaata wir.
Waaw.
Jël ci 787, 7 ngay def 80 700. Maxasala xasala, rab du la mos a jàpp. Waaw, xanaa li yomb na.
Torop.
Sept boo ko defee rek six fois jinne daal ba keroog inspiration ngay taxaw di ratte mu daw soog a ñëwaat du yunduwaat. Bu gisul dara day dugg. Waaye ku ko saxoo nag moo tax Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif kenn du moom. Xoolal ni mu la ko joxee, tasaare ko. Astafurlah, laa ilaha illa allahu akbar. Waaye kenn du Cheikh waaye.
Kenn du moom. Wóop pop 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 pop.
Kenn du Cheikh.
Bëgg nañu. Cheikhuna Tidiane Chérif.
Jinne loo mënal dara dara dara, rab loo mënal seetaan, rab mënal dara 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 bu dee. Yaa ngi wërd bi heure boo dooree ñu daw te dañ ciy sax xool ni mu ko différencier.
Waaw.
Diggante takkusaan, timis, Xadaratu juma.
fajar ga. La ilaha illa.
Lamine, fan la jinne di jaar?
Fenn.
Fenn. Comme rab da lay daw. Ku bëgg a bàyyi tux ak sàngara wala lii xanaa neex waaye sëñ bi lii foofu.
waa lii La ilaha illallah.
Sàngara bàyyi rek complètement, dootu tux, dootu naan.
Waaw.
Waaw, mais ba nga dalee def émission ma réglé te gars yi di ko denc seen ruq tiroir yi, ngay ñëw ñu lay laaj ay 100 000, 200 000 pour lan? Ah, du ko may gratuitement. Est-ce que Sénégal xam nañ sama fay?
Wop pop.
Qu'on se dit la vérité.
Yaa ngi yàq.
Sàngara bàyyi la, xamaloo jëlam.
Waaw.
Xasala sala, xasala sala.
La ilaha illallah.
La tey di nga di génne ay bees sax.
Dàkk dàkk.
Xasala sala. Laaj ma ñaata lim bi?
Waaw.
313 jéeju.
313. Xasala sala.
Xasala sala, xasala sala, xasala. Jël ko 313.
Loolooy sàngara ba ma.
Sàngara, xam nga ne boo bëgg mu gaaw nag.
Waaw.
Jëlal meewu mbaam yii, nga jël baat bi, xooj ko ci ndoxu zam-zam, jaxase ko meew bi, jox ko waa ji mu naan ko meewu mbaam. Sàngara si nag da ciy neyaale ci biir, nga boole ci mélange yëpp naan ko.
Oh.
Xasala sala, xasala sala, xasala sala.
Bàyyi tux, bàyyi naan.
Da naan bu dee tux, pon la nga bëgg a bàyyi.
Waaw.
Pon bi ngay sotti ci biir, jaxase ko matin, midi, soir. Laaj ma pendant ñaata?
Ñaata?
13 jours. Bu la xeñee nga daw.
Doo tux, doo naan.
Sàng pon bi ngay daj, jël affaire bi def ci biir, nga jël baat bi, xasala sala 313, boolente ko ak ndoxu zam-zam bi, jaxase ko pon bi, pon lax de.
Waaw.
Segg ba mu rafet. Segg ko bu jaxaso ba jikkatu.
Waaw.
Nga segg ba mu set nag, def ci frigo, matin, midi, soir. Pon ngay bàyyi, bu dee cigarette noonu, bu dee beneen ba yàmba noonu.
Oh.
Ay Lamine, lii fu lay
Ay waay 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 waay, bu ñu la amul woon.
Société nga yor wala bitik.
Wala entreprise bu mag.
Lii la Sénégalais yi, Lamine, Sénégalais yi lii lañ ma bëggee, lii may def nii. Dañ may woo di ma ñaanal.
Ndeysaan.
Di ma gërëm, di ma sottil ay gasoil, damay may génn sax damay nëbbutu. Parce que bu ma gisee dañ may teral.
Ndeysaan.
Parce que dañu naan ma sëñ bi dañuy am ko day lay daw ba dëgg la na sax yi ngay may rek laay jël di jëriñu. Mosuma laa xam. Tey macha Allah sama bitik dox, bitik wala société. Jëlal li.
Lan la?
Xobu neew. Wax naa la sax.
Neew.
Jël ko nga boole ko Nuuru Muhammad. Baxalal ba mu baax. Nuuru Muhammad day jaay fii ci marché.
Parfum la, waaw.
Parfum la, nga jaxase ko xobu new. Xobu new ak a baax ci wërsëg.
Ndeysaan.
Maa ko wax, borom xam-xam yi nañ génn ñu défier ko.
Jël leen.
Boo ko baxalee.
Waaw.
Xam nga loo koy boole?
Lan?
Juróom-ñaari alam nasara. Alam nasara yëpp. Miim ya fa ne yëpp, sa turo fay ne ak sa turu yaay. Def ko, nga def ko ci bitig. Bu la neexee nag nga bind, def ko ci fenn, takk ko téere ci kii. Lamine.
La bay.
Ku bëgg a tukki, xanaa lii moom xam naa ñëpp ay daw moom.
Voyage.
Ba sa aéroport ba nga tibb sa suuf sa.
Aéroport suuf mbaa dina yomb?
Am na nag. Da ngay daw loo ca am. Baax na. Nga jël ko. Nga jël karawu tubaab ak karawu nit ku ñuul. Nga boole ko, nga lakk ko.
Waaw.
Karawu tubaab, karawu nit ku ñuul, nga lakk ko. Nga jël suuf soosu nga boole ko. Xam nga la nga ciy boole?
Waaw.
Xuraysin. Ay Lamine.
Lii laa fi Xuraysin.
Lamine, xam nga lim bi ñaata la am?
Waaw.
Wala bi xanaa lii moom, lii yomb na de xanaa. Laaj ma lim bi ñaata la. Ci at yi nga am yow, yow mu bëgg a tukki.
Yow mu bëgg a tukki, lii mu lii laa fi Xuraysin sa at.
Boo paree.
Waaw.
Nga jël mante. Mante mbaare.
Mante mbaare.
Ak a baax ci tukki. Xam nga li problème, sëriñ bu essayé ba sonn mooy wax. Dafa essayé, essayé ba sonn depuis des vingtaines d'années nag. Dama essayé bu gën a baax, xam naa ko. Ku lay jiitu ci bërëb moo lay wax fi ngay toogee. Damaa yàgg ci affaire yi, Lamine nag.
Waaw, Yàlla xam na ko.
Depuis Cité Senghor muusante may wax boobu ma ñaata. Dama dem ba xam garab yu baax yi fan lañ ne. Dama dem ba xam ko ba mu nekk ci man.
Nga testé ko ba xam dose bi.
Jël ko rek, nga jël mante bi di baxal di naan, nga xool. Léegi nga tukki.
Léegi nga tukki kay.
Lamine.
Xolaan buy naaw ngay toog.
Xam nga garab gii ñuy wax kel?
Kel.
Ñu bëri koy jël naan ay fatiguement. Ay kel moo garaaw, kel, kel. Ñu naan kel bisaab, kel bisaab. Ñu naan boo waxee kel, fatiguement, kel man lu gën a garaaw fatiguement, xam nga loolu?
Mooy lan?
Non, mais xam nga man damay toog ba mu yàgg sax damay waaru quoi.
Non, da ngay Waaw.
Baax na nag ci fatiguement. Mais kel dafa baax ci insomnie, nga bëgg bañ a nelaw. Ñàkk lekk.
Waaw.
Ngay dem ci pharmacie ñu lay jaay. Baax na, c'est bon. Ay garab. Ngay nelaw ba midi sa heure liggéey. Kel ngay jël di naan, léegi ngay lekk lekk bu baax léegi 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 te doo nelaw nelaw yu ëpp. Te hygiène de vie bu baax la lay jox. Kel.
Yàlla xam na ko.
La lii foo ma gis lii?
Ji fi gisuma ko fenn.
Kel dafa baax ci infection yii di am ci jigéen ñi, infection. Jëlal kel dina. Kel dafa baax ci nit koo xam ne maanaam day maanaam foo ko fekk rek maanaam day tufli.
Day tufli.
Jëlal kel ak buy bi nga boole ko di baxal, da ngay bàyyi tufli. Kel nag ak mante mbaar dafa baax ci impuissance sexuelle.
Kel mante mbaar.
Jaxase nga xool.
Jaxaseel.
Jàmm rek ngay am. Lan lii daal mooy li ma doon maye. Bu paree nag ñu dem ca li nga xam ne mooy horoscope yi nag.
Horoscope bi lu ma ci indil tey balaa maa ñëw ci révélation yi?
Lamine. Yàllaa ngi bind lépp ci chiffre àddina bi. Lépp chiffre la. 1 la ba 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 nag mooy représenté tur nombre boo xam numéro boo xam ne moom mooy numéro boo xam ne mooy baatinu maanaam numéro yi 9. Gis nga moo ne 9 fois 2.
Lu la jox?
18 la.
1 plus 8 du 9?
Waaw.
9 bi day ñëwaat, baatinam la quoi.
Waaw.
9 fois 8.
9 fois 8, loolu de 81 la.
8 plus 1 du 9? 9 bi ñëwaat. 9 muy baatinu tur yi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 9 fois 4.
9 fois 4, 36 la.
3 fois 3 fois 6 du 9?
Waaw.
9 muy baatinu tur yi.
3 plus 6.
Léegi chiffre yooyu noonu ngay gis mu am noonu, dafa Yàlla tamit dafa bind doomu aadama, tënk ko ci ay tënku ci astrologie, astronomie. Ñaari mbir nag la feeñal ci signes yi ma lay wax. Tubaab lu muy jël yëpp moo ngi ko jëlee ci alxuraan.
Waaw.
Mais du koy dëpp. Ñun dof yi ñu toog Verseau, Capricorne, si ñun lañ ko jëlee, ñun di ko joxe. Te boo xoolee 22 décembre au 22 au 20 janvier, mu ngi moo ci kër gi ñuy wax Capricorne. Gis nga kër yi, il faut nag ñiy wax horoscope fan yi ñoo ngi commencé bër di ma topp ndoor nañ nañuy wax ne Capricorne Nañuy wax Capricorne kër la.
génn ci liñ ne.
Dama gis dañuy juum rek. Capricorne kër la, Verseau kër la, Poisson kër la, Bélier kër la, Jumeau kër la, Cancer kër la, Lion kër la, Vierge kër la, Scorpion kër la, Sagittaire kër la. Kër yi nag dafa différencier ci numéro yi 1 ba 9. Gis nga tey nga gis koo xam dafa juddu le 22, ci diggante le 22 décembre au 22 janvier, kooku moo ngi bokk ci kër gi ñu wax Capricorne. Période yii ñu ne nii.
Waaw.
Kooku saraxam xam la période yii ñu ne nii nii.
Waaw.
Saraxa kooku.
Capricorne bi.
Mooy jël dara luy dund, mu rey ko, togg ko, lekk, mu dem. Capricorne yi, wala jënd dara picc, bàyyi ko mu naaw. Liberté, da ngay libre.
Waaw.
Jëlal tey ñi judd ci 22 janvier au 18 février, ñoo la ñuy wax Verseau. Verseau yi jamono jii ñu toll nii nii nii, Verseau yi jamono ji, xam lan mooy seen saraxam?
Waaw.
Muy mburu, farine. La lii may wax amul kenn ku ko mën a dindi ci àddina.
Déedéet.
Kenn mënu ko. Moom bëgg-bëggam rek la xam. Moom gis nga lion yi.
Waaw.
Fekk ñoom seen bëgg-bëgg mais nit ñu am caractère ak personnalité lañ nag.
Waaw.
Lion yi te doo leen gis mukk ci lu dayo di doo leen ñàkkal fayda. Boo ko defee ñu yuux sa kaw. Ñoom seen sarax moom yàpp la. Yàpp.
Waaw.
Mais doo ko togg, da ngay jël yàpp bi, maanaam nga jënd peese sa at saraxe. 23 août, 22 septembre, Vierge.
Waaw.
Xam la mooy seen saraxam? Lu jóge ko ci suuf. Ñoom nag ak Sagittaire yi ñoo yem.
Ndeysaan.
23 novembre ak 22, mais nag octobre, 23 ak 22 novembre nag mooy Scorpion yi, ñoom seen sarax xam nga lan la am?
Waaw.
Mooy comme par exemple ay papier blanc, ay yoo xam ne ay téere alxuraan.
Ay yu weex, pitax bu weex.
Kaamin boo koy def lu bëri, da ngay gis ne da ngay gis sa bopp.
Waaw.
Capricorne.
Waaw.
Jalousie am na ak ay noon ci seen dundu jamono ji, Capricorne yi. Teg ay projets yu bëri yoo xam ne mu ngi ne seen kanam.
Ndeysaan.
Waaye day dox soo mu bàyyi. Bul dellu ginnaaw nag. Fonceel. Capricorne, da ngay jot.
Da nga am ndam.
Verseau, réalisation des moments durs fu doon yi moom seen période dafa xaw a métti nag fan yi. Début des projets, da ngay commencé nekk ci ay projets, affaire yi xaw a doy waar.
Waaw.
Bu dee célibataire.
Waaw.
Kalmal, boo moytu di nga ëmbal jigéen.
Yee eh.
Jigéen dañ la
Yaay laay la.
Poisson, il y aura des risques, mais foncez jëm ci kanam pour réussir li nga bëgg. Waaye bul des ginnaaw, bu la kenn xoxotal.
Déedéet.
Yi dañ leen di xoxotal leen solo.
Takkal sa fit.
Mais bul dellu ginnaaw. Bélier, def ay effort ci say nit, mais bul am retour mukk di rëccu. Bélier bu dañ leen di war rek.
Waaw.
Bul rëccu. Defaatal lu baax ci say mbokk ak say nit.
Ndeysaan.
Vous pouvez obtenir une réussite totale. Gémeaux, vous devrez vous montrer plus disponible et plus ouverte. Accepter toutes les invitations sans réussite. Non, seen dañu am chance am réussite totale seen vie, waaye nag seen alal du toog. Cancer, si vous pouvez faire quelque chose du bon moment et faire quelque chose et des sacrifices, n'hésite pas. Def rapidement.
Waaw. Am na
Aider les personnes proches ñu la jege. Jëlal kenn, Lion.
Waaw.
Vous mettez en place des projets. Célibataire, yor wor ak jege, yor muy dem, yaakaar muy tas. Vierge, garde les secrets. Vierge yi dañu leen di fekk fi ñu nekk, jox leen ay mbir secret, di leen téye. Ay nitu kilifa la ñuy doon. Mais gardel secret, bul di uñu sutura nit. Mukk ci àddina moo Beneen.
Mi ngi noonu. Waaw.
À exercer autour de vous.
Fais attention à vos relations. Defal attention say relations.
Waaw.
War na ci am. Sagittaire, être plus constant dans votre manière de vous compter l'amour. Affaire amour.
Waaw.
Ak affaire ki dañ ciy bëri ay wor fan yi mooy Sagittaire yi. Lii nag yëpp boo defee sarax yee, Yàlla génne la fa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Daj dëpp gi saxaar bu jubee gar dafay corné. Balaa ñoo tëj émission Cheikh bi, ñoo leen ko tàmmaloon, les révélations de Cheikh Ass Barham. Ñu bari loolee sax dañuy xaar ci émission, moo leen gënal sax discours président. Lu tax Cheikh bi dañ lay bàyyi nga indil ñu tey ay révélation. Gis naa nga indi layu bi, gis naa nga teg suuf si kurus gi, waaye yëkkati nga geen yi, cew ci kaw, cew ci suuf, gauche, droite, samp bi béjjën yi. Sëñ bi, tey loo nar a wax tey?
Bismillahi rahmaani rahim.
Cum.
Zaatu talsam, zaatu talsam, ilayha talsam.
Eh, man fi ma toog ba wóor na. La ilaha illallah. Ay waay, xam-xama wóor waay. Ku mënul boobu lu yàqu yow.
Ah!
Eh, Cheikh.
Lamine.
Sama fit bi nee na tëf. La ilaha.
Ramli tey dafa indi lu bees tàq.
Luy lan?
Mooy Lamine.
La bayka.
Dafa joxe solution. Joxe lépp ci ay jamono yu yàgg. Tey mu indi mbir muy xew ba pare ne buñ ko defee du am. Mu ne buñ defee mbir mi.
Buñ defee lii ngay bëgg a wax.
Loolu du am.
Lu koy fànq.
Homme politique yi Sénégal.
Waaw.
Fan yi mun a tekk.
Waaw.
Muy jógaat di defaat benn coow lu rëy ci ñaari homme politique. Mu ne nag.
Mu ne nag.
Saraxu réew mi génn.
Waaw.
Bi yoon xam lu mu génneem.
Mooy lan?
Ay xar ñuy disperser laata Tabaski. Allahu akbar.
La ilaha.
Mu ne réew mi ku ko man defal.
Waaw.
Ku yor moyen defal, ku bokk ci gouvernement defal, kuy njiitu réew defal, loolu dana joxe réew mi affaissement. Laaj ma lim bi ñaata la.
Lim bi ñaata la, ñaata xar?
Xar yi Tabaski yi dañ koy lim ci limu 70. Kun ñu dispersé ko par quatre régions.
Quatre régions.
70 par quatre jusqu'à 14 régions. Quatre régions yi ne 70 xar la. Def leen calcul bi.
Waaw.
Di ko gis. Bu ko defee réew mi dina dal. Bu ñu ko deful, après Tabaski coow politique, avant Tabaski coow politique bu rëy.
Waaw.
Di dikkaat ci réew mi ba am benn homme politique bu wax wax ju rëy.
Maara di taali.
Ñu koy jàpp.
Kirtim.
Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Ah!
Hey Cheikh.
Lamine, kuy Mario Mbaye?
Mario.
Ah!
Waaw.
Na génnee sarax. Coow.
Lu koy
Waxoon naa ko ci benn jaaykatu diw bu mag. Macha Allah, Yàlla Yàlla yokk ko.
Amin waay.
Beneen bi taxawaat na fii ci coow luy topp Mario Mbaye fan yi ne xur na génnee sarax. Xam nañu defam.
Waaw.
Moom it mala lay bàyyi ci këram.
Waaw, yar ko.
Ñu coow ko, ñu coow ko. Bu lay xar baax na, mais day weex tàll, bu lay nag baax na. Buñ ko coowee bésu altine ba talaata alxames, mu dem ba ci àll bàyyi xar ma dem.
Oh.
Sëy taxaw na nii.
Ceetet na ko bàyyi sama.
Waaye coow lu rëy dana am moom ci moom.
Eh.
Ay Lamine.
Coowal Mario Mbaye, aha.
Prison yi waxoon naa la dina Bëri ci 2026 laa la ko waxoon commencement ba.
maara day taali. Waaw.
Lamine, lu am na wala am?
Am na de.
Ba ma la koy wax ci décembre ba maa ngi yow.
Yàgg na.
Mais la prison yi dana gën a bëri, di ngeen ci gis ñoo xam ne masuñ yaakaar dañ fa dugg, ñu fay dugg.
Waaw.
Wax naa ko benn homme journaliste, maa ngi moom ñu toog, jarul ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Ma ko ne ko, mu ne kaso yi, ma ne ko dana fees dell, fees na la feesul. L'histoire m'a donné raison.
Cum.
Les faits m'ont confirmé. Ay Lamine. Kaso di feesaat dell ci nit koo xam ne kenn masu ko yaakaar ci mbir yii ñu koy tudd contre nati ah.
Hey, Cheikh. Maara day taali mbiri borom ñaari tur.
ñu ko ci tudd di Nitu kilifa nag boo xam ne ah. Amul dayoo ci réew mi, ñu ko ciy tudd di ko jàpp.
Waaw.
Ay Lamine, benn, ñaar, ñetti, ñeent. Kuy wax ci prison bi wax.
Waaw.
Ah waaye lii moom day dafa noppi yoon de.
Mais muy wax.
Di wax. Wax ja nag.
Waaw.
Benn, ñaar, ñetti, ñeent. Bu jibee.
Bu jugee ca kaw.
Dana taqal.
Waaw.
Fuñ ko fagewul. Ba am ñeneen ñoo xam ne nañ leen ci woo ci suuf. Ay Lamine.
Ay Cheikh.
Waaye nag am na ku ci jàpp. Coow danaa xuur ci dëkk bi. Réseaux sociaux Yëpp jëlaat ko.
mbamb ko.
Sëy bu bees bu neex. Waxoon naa ko de.
Waaw.
Lamine, yaa ngi fàtte décembre bañ toog man ak yow. Ma ne la ren ate mariage la. Wala Lamine, est-ce que yaa ngi déglu lu may wax?
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
26 décembre 25 laa ko.
Waaw.
Mariage yaa ngi ne toq sama ni si réew mi fan yi. Mooy ne célébrité yi nañ takk ba doyal, Lamine.
Waaw.
Damaa bëgg nga takk yow tamit.
Ah.
Waaye Lamine, takk jabar ju siiw juy am ci benn célébrité boo xam ne mu ngi ñuy feeñ ak benn mbër.
Waaw.
Bu mag.
Waaw.
Buy takk ñaareel. Journaliste bu mag buy am problème yoon.
Waaw.
Ah, mbiru politique la de, na def ndànk.
Waaw.
Tiktokeur bu mag buy wax wax ju rëy, yoon di ci am wàll.
Waaw.
Am keneen ku muy tiktogal, coow li ñu wax ko ba ay famille lëm yóbbu mbir ma sa yoon, ba ñuy jàpp ku ne Sénégal, moom sax ñuy jéem mandat d'arrêt international pour indi ko, ñëpp di ci waxaat.
di jóg Laa ilaaha illallaah.
Ay Lamine, sëy bu bëri yu bëri yu ñëw avant Tabaski, ñu siiw ñi ñoo ëpp ñu siiw ñi.
Waaw.
Lamine.
La bay.
Xale jigéen ñi ñoo may woo.
Naan?
Di ñaanlu ne ma sëñ bi dañoo bëgg jëkkër ndax dëkk bi wóoratul. Waxoon naa la fi sida fees na. L'histoire m'a donné raison. Ba ma koy wax sida bi, est-ce que amoon na fi? Sa diggante ak Yàlla.
Déedéet.
Man ak yow ma wax la ne sida ci dëkk bi nu xus.
Waaw.
Lamine, boobu kenn yaaru ko woon at ci ginnaaw. Man ak yow ak Yàlla. Sida baa ñu xus, xale jigéen ñoo bëgg a sëy. Mu ngi nii teg lanto jurul siiw yëpp ndax feebar baa ngi dox ci dëkk bi.
Waaw.
Xale yaa ci bëgg a génn ndaw sëy. Ñëpp ak may woo jëkkër, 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 damaa ñaan ba sonn.
Waaw.
Lamine, tee ma laa jox nga ñaan.
Laa ilaaha illallaah.
Sëy yi day fees del ci ay célébrité, ci ay star, ci ay nitu musicien, ci ay sportif. Ñu bëri danañ takk. Te ku moytuwul, ah, li ma gis.
Wop, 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 wop.
Njaalo, ah.
Wop, wop, wop.
Sida dana dugg.
Maara day taali.
Sëy fala fala dañ ko bàyyi de.
Ah.
Te waxoon naa leen ko en 2021. Bàyyi leen njaalo. Gis nga, dama gis benn xeetu feebar buy sotti ndox ci ay góor.
Oh.
Muy dikkat. Moytu leen.
Doy waar.
Ram ni du waxantu. Ay Lamine.
Ay Cheikh.
Artiste bu mag buy def clip bu neex.
Ah.
Fan yi, waaw, balaay Tabaski ñëpp di ci coowaat. Maanaam coow li kii bi daal, waxoon naa la fi coow benn musicien. 3 mois de cela, sama doom ji Sidi, ñu coow ko réseaux sociaux yi, coow ba fay na. Kii keneen kuy defaat benn clip bu ñuy coow, ñu bëri nag di ci waxaat, wax ji di indiwaat polémique ci réew mi. Ay Lamine.
Eh, pep, pep, pep.
Artiste bi bu génnee son ba pare.
Waaw.
Danañ ko ci yoo woo ci yoon nag.
Ah.
Muy uyu ji ndax bayra nag dañ koy ñag. Ma maye ko.
Waaw.
Garabu pogay xob bi. Na ko artiste yëpp, ah, ram li dem bay may ay ñu takk ko pogay. Coow na topp bayre bu àndut ak gàllaaj muslaay kaso rek.
Maara day taal.
Loolu la ram di wax. Ay Lamine.
Ay Cheikh bi.
Mbër bu mag bu ñuy daane.
Waaw.
Dimanche, gox bu rëy di am leen métti, mu ngi nii. Mbër mu mag muy bëre, ñu koy daane dimanche, gox bi rëpp bëri yëpp di sëngéem ndax defet bi da leen métti. Waxoon naa la ko ci fan yële passé, mu dal Modou Lo, Yàlla na ko Yàlla mayaat ndam mu amee combat. Kii keneen la, ponkal la, di daanu dimanche, daanu métti. Ay Lamine, affaire de contre nature yi di am kuñ ciy tudd, am ndaw loo xam ne nag moom, wax dëgg Yàlla, papaam da koy yëg, daanu crise, génn àdduna.
Ah.
Bindal.
Laa ilaaha illa.
Dossier bu mag ci nit ku nekk prison. Di génne ñeneen, wax naa la ko léegi.
Waaw.
Banque buy am coow ak hôpital buy am coow ci ay nit yu fa demoon jëflante, mu am tuuti jafe-jafe, muy defaat coow lu rëy ci réseaux sociaux yi, ku ne di ci wax, loolu dem ci wax. Kaso yi fees dell, tribunal yi atte ba doy la, communication traditionnelle bu mag.
Waaw.
Buy décédé. Bi de moom baaxul.
Ban?
Communication traditionnelle bu mag buy décédé mu ngi.
Waaw.
Rëg-rëg Di defaat défi ci réew tubaab bi, di daan ponkal bu rëy foofu, Reug Reug. Balla Gaye di am combat. Ah waaw, moom tey lu mu indi sport ni Balla Gaye di am combat. Benn, ñaar, ñetti, ñeent. Ah, Ada Fass di bëre ci ay jamono roi des arènes. Waaye lii moom neex na di. Benn, ñaar, ñetti, ñeent. Ah, ñu toogaat tuuti rek.
Waaw.
Ñu gis nag Eumeu Sène ci boppam di amaat combat bu mag boo xam ne.
Waaw.
Da koy préparer moom ak beneen mbëru VIP.
Waaw.
Ah, jaaykatu diw. Benn, ñaar, ñetti, ñeent, juróom. Bu mag. Ak beneen jaaykatu diw buy amaat coow seen biir.
Waaw.
Ba mbir mi di mujjee ci yoon. Accident yi.
Waaw.
Benn, ñaar, ñetti, ñeent, juróom. Teg lantoo. Dakar, Tamba, ay mort. Ah, nañ gaaw. Xam nga niim la joxe, niim, garabu niim.
Waaw.
Xob bi na ko sauvé dugal seen biir oto yi. Accident bu métti fii ba Tabaski tey teg lanto. Benn par benn, benn par benn, benn par benn. Yoonu Tamba bi jinneeng fa. Nañuy ut ay matuwaay laata ñu, surtout dawal guddi. Maa ngi koy wax ne accident yi dañuy moytu daw guddi, chauffeur yi. Guddi la ñuy jóg jinne yooyu. Ama Baldé di am combat bu mag di ñëwaat ci réew mi. Ah, lii moom neex na di. Mbër mu mag mu ñuy jàpp ci kaso, ñëpp di waaru. Ndax lan? Ñu koy jàpp, ñu yaakaar affaire de contre nature la, fekk leneen la. Ci mbiru xaalis lay dox de. Siteu di am combat. Gis nga Sa Thiès, ah, li moom neex na di amal combat bu gaaw, mu ngi nii.
Waaw.
Modou Lo, ah, waaye li moom neex na di am combat. Combat bi nag bu taxawee moom Modou Lo bi yoon, nga gis nag moom Modou Lo di soppi doxalin ci làmb, di indiwaat la amoon. Ah, li de moom neex na moom. Kawo bu mag buy am ci benn mbër ci benn dimanche, kawo bu mag, kawo, kawote.
Waaw.
Kawo bu mag, ñëpp di tiise. Waaw, mais lii mën na la mën a nekk, xanaa entraîné wul, mu kawote ci biir combat bi. Lakk-lakk, néeg buy daanu, kër. Lakk-lakk, waxoon naa la ko, l'histoire ma doon ñaata kër moo lakk. Nañuy jël naat di ko dugal seen biir kër, naat fu mu ne kër ga du tàkk. Mariage boo xam ne célébrité bi day takk jabar, jabar ju njëkk ja di dem. Mujje entre ñaari nit yu siiw yi am problème, ñaari soxna, ñaar aaw ak ñaareel, ba coow li du reer ci dëkk bi, ba mbir mi, seen jëkkër ji noonu ni ko siiw di participer ci mbir mi. Benn, ñaar, ñetti, ñeent, juróom. Ay Lamine. Mu taxawee nag nit koo xam ne day def dugg ci kër di fa agressé, bañ koy jàpp di ko dóor ba muy dee, lu fi amoon.
Oh.
Mu ngi nii. Agression yi. Ay Lamine. Mu ne day teg lantu fii ba Tabaski.
Waaw.
Tëj leen seen buntu kër yi, waxoon naa la ko Tabaski daaw. Waxoon naa la ko Tabaski ren. Agression yi, sàcc yi, dagg, rey yi, viol yi, day teg lantu fii ba Tabaski. Tey leen tëj seen buntu kër yi. Tey gën di garaaw, da nga gis ay nit yuy daw di song ay nit bëccëg, di nangu seen alal, di leen jamate. Police day feesal dell ci ay agression. Ay Lamine. Benn, ñaar, ñetti, ñeent. Youssou Ndour di amaat coow lu koy topp ca TFM.
Waaw.
Ay employé politique yi waxat débat ci benn télé. Am coow lu fay amaat. Benn ngi noonu. Bu ñuy yóbbu ci yoon. Ak benn journaliste. Moytu leen. Nañ moytu. Gis nga coow di amaat ba nit ñëpp di coowaat. Nit ku màgg ku newoon ci kaso, ñëpp di wax, di yaakaar muy génn. Homme politique la, mu ngi nii. Ñaar lañ wax, kenn ki avant Tabaski, keneen ki avant Tabaski, ak kenn koo xam ne après Tabaski. Homme politique yi mag am ñu ñuy gracier ñu bëri na ci Tabaski. Am nit ku siiw ku ciy bokk, àddina bi yëpp di tàccu ndax nit ñi yéene woon ko mu génn kaso. Kaso yi ñoom ci seen biir am lu fay xewaat. Ci benn fee, lii moom du ma ko wax. Mu juraat coow ci dëkk bi. Guy gu mag.
Waaw.
Guy daanu. Guy. Mu ne guy nag dañuy wax du guy de, guy nit koo xam ne nit ku am doole woon ci Di daanu.
Punkal la woon.
Bibliothèque bu mag di daanu. Di génn àddina. Ñu di xay. Desab kilifa politique bu mag. Ñëpp di As Brahma waxoon na ko. Oh, kilifa diine bu mag.
La ilaha illallah.
Oh, kilifa aada bu mag. Oh, musicien, homme politique ak jigéen bu mag, yaay nit ku siiw fii génn àddina. Oh, Lamine, fii moom du ma tiit.
Waaw.
Allahu akbar.
Laa ilaha illallah.
Ah, xalifa bu mag, kilifa bu mag ay.
Ah.
Génn àddina. Ay Yàlla, Yàlla, ay waay, Yàlla, Yàlla, Yàlla jàppale kii de moom. Sénégal yëpp dañu nekk à deuil. Lamine, foofu laa yem, Lamine.
Oh.
Foofu laa yem. Non, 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 foofu laa yem.
Jeex na, jeex na, jeex na. Lii la ñuy tàggatoowee. Jaajëfal soppe yi, xarit yeeg am di jàmm yi, ndax bëri woon ngeen doon xaar li ni mel ci cheikh bi. Boo dal ndax fa mu koy tibbeeg fa mu koy sotti la. Dañuy jaar foofu daal leen di jaajëfal, jox leen dig daje ëllëg ci itam seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.